Youssou Ndour à Bruxelles. Youssou Ndour à Bruxelles le 27 juillet. Youssou Ndour au Palais 12.
Merci d'être avec nous. Ca fajar ba tey ñu ngi àndandoo ak yéen en direct ci Télévision Futurs Médias. Yeewu leen, première matinale fii ci Sénégal. 9h49 mooy doog a jot. Mbaa jàmm ngeen fanaane? Ñun ñëpp a ngi fii: El Hadj Man Mbaye Garmi, Oustaz Assane, Mamadou Ndiaye, Mado ak Exidex. Seede yàlla da ko seede noonu pour gunge leen fii ba ci waaw.
Issooli boo ko defee naan alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw.
Excusez ñun foo nu tooñ.
Quand même.
Defoo nu dara. Tu nous as rien fait. Issooli ko wax alhamdulilah rabbil alamin, sant yàlla. Waaye nga naan excusez-moi.
Quand même.
Man de tooñoo ma mbay wala yéen da leen tooñ.
Tooñu kenn.
Ah kon mbay.
Buñ ko waxee, bu waxee alhamdulilah.
Yaaramukal.
Alhamdulilah rabbil alamin, ñu nekk yarhamukillah.
Dëgg la, mooy dëgg.
Yarhamukillah.
Yarhamukillah.
Waaw, comme jigéen la dañ naan kii, bu dee góor ñu ne yarhamukallah. Verbe bi day waaw, yarhamuka bu góor moo ko moom, yarhamuki.
Yow Assane baax nga fi de.
Après nga ne yahdikumullah wa yuslihu baalakum, wala nga ne yaxfirullahu lana wa lakum, yàlla ñu yàlla jéggal, jéggal leen. Mais dañ ne waaw, sunna la, yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Mais dañ ne bu dee buñ da nga tussee lu benn yoon, ah boo waxee alhamdulilah ñu ne yarhamuki, dañ naan la bu dee benn yoon nga ne alhamdulilah ñu ne la yarhamukillah. Mais bu dee da nga tussee lu ñaari yoon ba ñett, boo waxee alhamdulilah nekkatul tuseelu normal, mais feebar la, dañ naan leen shafakillah, yàlla na la yàlla saafara. Moo tax tuseelu bu ëppee benn rek, jàppal na yow am na jàngoro bu nekk si.
Mais nag réew mi nag man nag jaaxal na ma. Te ñu ne ajjuma boo colooy ñett ñaanal yàlla. Tàllal ko sa loxo di ko ñaan alhamdulilah rabbil alamin, tey moom sa àddina léppay baax. Dëgg la waaye yow réew mi moom.
Bu weesoo ñaar rek, bu weesoo benn tuseelu rek am na jàngoro bu nekk si yow, socc wala genre, dañ naan laan shafakillah, yàlla na la yàlla saafara.
Wala ne wopp
Mais bu dee benn la, ñu ne la yarhamukillah, yàlla na la yàlla yërëm. Ñu ne tuseeli benn gaz la boo xam dafa nekk si doomu aadama, bu ko yàlla bloqué woon ba génnul, nit ki day explosé. Moo tax bu génnee rek santal yàlla.
Macha Allah.
Explosé ma pas tas, mais sa biir yaram, sa biir yaram.
Daw toj bu rëy ba.
Def ay si biir quoi, def ay dégâts yoo
Mado mu toj rek.
Ay dégâts yu collatéraux.
Mado mu toj rek. Mado ak Aïssatou Diop Fall mu toj rek.
Ngay wax dañ lay dagg.
Mel ni bal.
Wuyu ma.
Man de moo tax ku tisoole ma laaj ko mbaa gaañu woo. Voilà, Mado mu toj rek.
Sunna la daal, ay ñaanalante la te et puis ay tuyaaba la. Tuyaaba du doy. Luñ si
Waaw, tuyaaba moom du doy moom, tuyaaba moom du doy moom. El Hadj reena ba dee mu ngoog. Merci pour cette parenthèse de Ticholi. Ñu ngi lay gërëm bu baax oustaz, et puis Mado merci ci Ticholi bi. Waaw, ci explication yi moom mi ibbi parenthèse bi. Léegi dañuy waxtaanee tàggat yaram ak Mamadou Ndiaye. Démb lañ doon amal ab daje jëm ci bilan bi nga xam ne ni fédération beeg ministère des sports ak coach Aliou Cissé waroon nañu ko def jëm ci bilan wu participation wu Sénégal ci coupe du monde bii ñu weesu.
Effectivement, defee nañ ko ci fédération sénégalaise bu football démb, guddee nañ fa sax di ni ñu koy wax comité exécutif bu fédération sénégalaise bu football doon càmbar li nga xamante ni mooy équipe bu Aliou Cissé bi li ñu def fële ca Russie 2018. Li ci gën a am solo nag, li ñu ci mën a jàpp moo di Aliou Cissé fas yéene nañ ko, xam naa ñu ngi ciy yëngatuwaat bu baax a baax pour tabaat ko ci bopp équipe nationale bu Sénégal, mu continuer ak équipe bi ba après CAN bi. Xam na ko contrat am day jeex mars 2019, mars, mois de mars 2019. Mais nag dañuy bañ mu am problème ak comme ko boobu dañuy waajal li nga xam ne mooy CAN bi, ñu mujj ko prolonger ba après CAN bi. Mais nag objectif bi pas day changer. Xam na bi ñuy dem coupe du monde ak moom bu muy signé contrat, daf ñu ko waxoon ne ko mu génn, mu essayer qualifier le Sénégal ci génnee ko ci match de poule yi ci CAN bi, ak bu ñu qualifier le Sénégal ci bu ñu demee ci coupe du monde. Atteindre na objectif am yooyu nag, mais bii pas objectif bi, je pense mu ngi doog a am sax, dañ ñu ko pour mu dem jëli coupe bi. Lu musul bon, waaw, bii moom dañu objectif dafa leer. Dañ ñu ko carrément bu ñu la tabaatee dañuy bëgg coupe d'Afrique bi ñëw ci équipe nationale fii ci Sénégal. Loolu nag moo na fas yéene nekk objectif bi nga xam ne équipe Aliou Cissé fas yéene nañ ko tabb ak fédération sénégalaise de football pour mu change mu objectif am mu dem jëli CAN bi, ndaxte gis nañ ni équipe bi ñu am, bu ñu réorganiser, changer tuuti, war nañ mën a am li nga xamante ne mooy ndam bi nga xam ne
Buñ ci farloo tuuti rek quoi.
Rek ba xam parfois contrat entraîneur yi, est-ce que objectif bi da ciy dépendre ci contrat bi par exemple?
Si.
Ñu ne la bu andee coupe ñu continuer ko, le coupe nga
Oui, mooy comme moom xam na moom, quel que soit alpha, li ñu ko mën a reprocher mooy objectif am ci contrat bi ñu génn, atteindre na ko. Maanaam dañ ni ko carrément Sénégal dafa toogoon ay jamono yu metti yu jafe yu nga xamante ne bu demee ci compétition, ci match de poule yi lay des. Ci match de poule yi lay toogee.
Am yenn yi sax du kas du sax qualifié comme ay CAN 2013 ak yooyu.
Waaw.
Mais bii ba mu ñëwee moom dañ ne ko dañu bëgg Sénégal léegi comme que da doon des, da doon toog match de poule, léegi ñuy génn match de poule.
Ok.
Moom mu dem CAN 2017 ñu génn match de poule. Kon objectif am boobu atteindre na ko.
Atteindre na ko.
Ñu ne ko waat gëj nañu dem li nga xam ne mooy coupe du monde, léegi dañ bëgg coupe du monde ñu qualifié waat fa, mu qualifié waat ak équipe nationale bu Sénégal ak coupe du monde. Leneen li ci des nag, bon, ñun ñoo ko ci dolli ak yooyu, mais li mu signé ci contrat bi, loolu la waa fédération bi wax. Li ñu signé ci contrat bi ak li mu séqoon ak li nga xam ne mooy fédération, matal na ko ba mu mat sëkk. Léegi nag li nga xamante ni mooy fi ñu jëm mooy compétition yi ñu jëm, moom sax déjà boo gisee ay kàddoom actuellement yëpp ci loolu la koy fësal, moo di coupe de contrat bii di ñëw nga xamante ni dañ koy prolongé, moo di dañuy dem Coupe d'Afrique pour dem jël ko.
Ok.
Waaw, loolu moom xam naa ni gëj na, bon, bu na man moo li ma jot gëj naa gis entraîneur bu nga xam ne Sénégal bu ñu jóg tegal ko contrat ne ko da ngay dem, objectif bii mooy nga jëli Coupe d'Afrique.
Bu dogu quoi.
Je pense mi ngi fi doog am moom ci jamono yii en tout cas.
Ok.
Loolu la ñu sas en tout cas Aliou Cissé pour ci compétition yi ñu jëm, pour nekk CAN bi nga xamante ni CAN bi liñ ciy xaar, ñu ngi ciy xaar Sénégal bu baax, te du yomb tamit. Xam naa dañuy réorganiser waat groupe bi, réorganiser waat équipe bi, xoolaat bu baax staffam pour bu demee ci compétition yooyu mu mën fa am na.
Voilà, en tout cas mu ngi serein parce que j'ai lu tey ci suba ci journaux yu bëri ni moom nee na du yeewu suba gi di xalaat avenir bi.
Waaw, du avenir.
Donc j'ai l'impression qu'il est serein.
Avenir bi qu'il est serein. Waaw, qu'il est serein, mais xam nga ak du yomb tamit boo diriger équipe bu mel ne Sénégal, nekk ci bopp bi, à chaque fois critique yi day am. Te moom vraiment bu fekkee gars yi dañ koy critiquer, c'est normal parce que résultat bi ñuy xaar, c'est normal.
C'est normal, c'est notre équipe nationale, ouais.
Voilà, suñu équipe nationale la, c'est normal ñu critiquer la parce que dañuy bëgg li nga xamante ni mooy yenn ndam yi nga xam ne moom la Sénégal yàgg nañ ci football, mais ndam yi la mooy trophée yi dañ koy soxla.
Ay supporters lañu, ku nekk ak sa xalaat. Xër.
Trophée yi daal.
Te looloo tax xam naa critiques yi ne nekk, c'est parfois c'est des critiques objectives yi nga xam dañ koy teg ci yoon. Surtout léegi football bi xam-xam la, te xam-xam yooyu dafa nekk lu am solo. Boo gisee ci mondial bi ñu génn, entraîneurs yi ñoo ko doon gagné, te ni ñu koy gagné da ngay gis ni vraiment dañuy c'est des waaw, xam-xam la, xam-xam bu ñuy teg li nga xam seen équipe la pour ñu mën a gañ am ndam.
Xam-xam. Macha Allah.
Voilà. Bon ben yàlla baax na, yàlla na sunu borom taxawu ko rek.
Oui.
Mag ñi ñaan et puis équipe bi tam gën a góorgóorlu.
Waaw, loolu moom.
Déjà gëjoon nañu qualifié, ñu qualifié ci mondial bi dem.
Waaw.
Sant yàlla.
Loolu rek sant yàlla la. Donc on espère que dinañu gën a am ay évolution ci wàllu football. Déjà ci yeneen discipline yi moom chaque fois dañu koy wax, équipe yaa ngi dem di indi ay médailles, di wane seen bopp bu baax.
Ay médailles, oui.
Et loolu itam bu ñu koy faral di fàtte ak suñu yeneen gaynde yi nekk ci yeneen discipline yi.
Oui. Effectivement, parce que yenn à chaque fois, oui, à chaque fois dañ koy fësal ñi nga xam ne dañuy nekk ci yeneen sport yi sax, ay arts martiaux yeneen ñi nga xam ne dañ leen tuddee ay parents pauvres ci sport boobu.
Ça, il faut pas qu'on oublie ça.
À chaque fois ñoom tamit bu ñu demee ci compétition yi dañuy indi ay médailles, di wane bu baax, fësal drapeau Sénégal ci compétition yi ñu nekk. Ñooñu tamit duñu leen fàtte, à chaque fois dañ koy fësal, dañ koy mu nekk basket wala mu nekk yeneen sport yi yoo ay handball ak yooyu, bu saa yu ñu demee ci compétition yooyu dañuy fësal bu baax li nga xam ne mooy drapeau Sénégal.
Basket, tout ça. Handball, volleyball, karaté.
Donc football bi nga xamante ni sport populaire la, sport bi nga xamante ne dafa nekk sport roi, à chaque fois moo toujours Sénégal ci lay des, donte nag ci parfois petite catégorie yi di nga gis ni ay U20 ak yooyu noonu dañuy góorgóorlu parfois di dem ba ay finalu CAN. Donc dañuy bëgg nag ci équipe nationale bu mag bi muy A bi, dañuy bëgg vraiment li nga xamante ne mooy suñu jot na Sénégal jël li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique.
Voilà. Mu ngoog. Merci Mamadou Ndiaye pour ces infos ak Aliou Cissé daje bi nga xamee ni moo amoon démb jëm ci bilan bi ñu jagleel mondial bi nga xamee ni Sénégal bokkoon na ca. Donc ñu ngi xaar Coupe d'Afrique bi. Merci. 9h57 mooy doog a jot. Ñu wax ci leneen loo xamee ni mën na leen a soxal, surtout ñi nga xamee ni ñooy préparé wu pour dem Makka. Baax na ñu jox leen ay conseils yoo xamee ni dina leen mën a jëriñ, parce que fi mu tollu tembe defe naa lépp yemb na ci yëfi nu mu tudd waaye visite médicale ak yooyu. Wala ñu ngi ci ba léegi?
Waaw, daanaka. Waaw, daanaka am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi si, parce que am na vaccin boo xam ne gars yi def nañ ko, am ñoo xam ne defaguñ ko.
Yow mbaa pikiiru nga rek?
Waaw, am na, mais am na bu ma desee.
Tàppet nga rek.
Mais dinaa ko def incha allah, dinaa ko def bu soobee yàlla tey wala suba bu soobee yàlla incha allah. Ndax xam nga ñàkk jot gi, yaa ngi si pèlerin yi, yaa ngi si formation yi, yaa ngi si préparation bi.
Ouais,
Te Makka dafa jaadu ñi nga xam ne yàlla dafa lay nattoo ngay ànd ak ñoom, nga xamal leen la fa nekk, di leen former. Ñuy def ay randonnée, nga di leen former, di leen defal ay simulation naka la ñuy tawaafee Kaaba gi, nu ñuy def Safa ak Marwa.
Dañuy def randonnée.
Waaw. Ah déet, da nga fàtte dox ba. Tunnel ba, tunnel ba.
Dox ba waaye mais na yem de. Dox bi moom na teel na yem parce que foofu dox baa nga fa.
Tunnel ba.
ndeysaan.
Soo ko doxee fii ba pare bëgg koo dox foofa day métti.
Waaw, mais entraînement rek.
Mais entraînement la rek.
Mais day lay bàyyi seex yàlla bu mu lomb.
Amin, amin, amin.
Ndeysaan.
Tunnel ba rek nga dugg ko bala nga koo génn.
Daa di xuus.
Non, da nga naan kañ lay jeex. Barke yonent bi du caaxaan.
Dafa gudd ah. Ah ouais.
Tunnel ba du caaxaan.
Ndeysaan.
Te maa ngi lay wax dara. Doxal leen ko na yem parce que xam nga maa ngi lay fàttali ko Assane.
Waaw.
Ba nu demee daaw jéeg.
Te yéeg ca montagne bi nu mu tudd?
Fan la Uhud.
Uhud ca kaw.
Saaba xamee.
Ah, yéeg.
Dañoo jékki-jékki rek benn paa daanu.
Oh.
Xam.
Ca tàngooru méttee métti.
Dëgg la.
Bi may ñëw fekk Assane ak kan?
Lamine.
Ñaari oustaz ma May leen paa bi yéen a ko daaneel.
Lamine Diouf.
Wax yi ci bopp ngeen war a wàññi. Parce que paa bi tàngoor bi nga bëgg a wax ba jeex. Ki wax li mu xam ci téere bi yëpp. Assane jël bëgg a wax li mu ci wax, paa bi day daanu. Keneen sax dana daanu.
Mais gar bi li mu wax dafa am solo. C'est wax ji baax na ci, mais récemment waa xam nga gouvernement saoudien dañuy génne à chaque fois bilan. Après chaque aj. Di wax dëkk yi nga xam ne ñoo gën a vraiment respect xam yoonu aj bi. Mais à chaque fois Sénégal lu may xaw a jaaxal la. Bu mujj bi dañ ne Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ñoo gën a nekk ci ginnaaw, ñu xamul ni ñuy ajee. Donc responsabilité ñoom.
Non, Loolu du suñu am xam nga problème bi lan la.
responsabilité ñoom. Bilan la, bilan bu
Non, dëgg la sax li mu wax dëgg la. Xam nga lu ko waral? Tey jii boo demee fu mel ni Malaisie wala Indonésie, ñi war a dem déwén incha Allah xam nañ leen. Waxuma ren de, ñi war a dem déwén xam nañ leen ba commencé leen defal formation. Ñi war a dem 2019 laa lay wax.
Kon organisation.
Kon problème d'organisation la. Donc te loolu dafa la loo xamante ni il faut mu yaatu pour mu mën a nekk. Tey jii sénégalais boo ko naroon organiser noonu, coow nga fiy indi. Am ñoo xam ne dernier moment lañ leen di jox billet, parce que ni ñuy demee Màkka la fii. Ni ñuy demee Màkka la. Donc voilà, mu ngi noonu. Mais ñële du leen bett, parce que balaa ngay dem dafa am bërëb bu nekk boo demee lu mu laaj danañ la ko jàngal, danañ la jàngal saar yi nga xam ne boo waree tari, boo ko waree tari nga tari ko, defal la simulation formation boo xamante ni théorie comme pratique. Kon kooku mënul yem ak ki nga xamante ne ni dafa xëy rek ñu may ko benn billet rek ne ko demal. Kon loolu il faut, loolu moom problème d'organisation la, mais bu ñu ko organiser war na mën a nekk.
Mais est-ce que mën na ne?
Mën na nekk. Ah déet, ñi koy def ay nit lañ comme ñun di. War na mën a nekk.
Ah waay mbay, ñun fii
C'est que dafa neexul ci dégg-dégg da nga naan Sénégal diine l'islam.
Waaw, mu ngi noonu si lañ jëm. Comme temps bi mu ngi dem bàyyi li ñu bëgg a waxtaane tey, xam nga aj moom dafa am loo xamante ni boo xësee ba armal, dafa am loo xam ne moom moo la war, am loo xamante ni waratu la. Armal mooy bu dee ku góor ki bu xësee ba oddu ñaari koddaayam yooyu, benn koddaayam jël morso bu weex bi oddoo, jël beneen bi taraxlaayoo, boolu la ñuy wax armal. Bu boobaa ku góor ki dootul sol dara lu ñu ñaw. Ñu jéggal ma si kàddu gi, xataa caleçon njiit laay sax du ko sol, day woddu noonu rek. Bu dee jigéen moom mën nañ ko mooy mu sol lu ko neex, mais na fatt, na muur ay cëram, couleur bu ko neex na sol, te day sol lu ñu ñaw. Góor du sol sous-vêtement, du sol loo xamante ni lu ñu ñaw la. Loolu
Mais est-ce que gënul tey ngeen def ay émission spéciale boo xam ne bu nee màkk gi dans 4 mois wala 3 mois ngeen commencé di def ay démonstration?
Mu ngi si.
Di wane.
Waaw, alhaj Mao mu ngi si émission bu mu tuddee alhaj. Mu ngi si chaque jour day jàll si télévision Futurs Médias, état bi benn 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 ba ker balaa aj gi di jeex. Donc gars yi ñu ngi si, te loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Léegi ki nga xamante ni xës na ba armal, dafa am yoo xam ne moom lañ ko tere. Waxtaane woon nañ bi passé ki balaa ngay armal yi ngay def, maanaam da ngay watu ba set, boo sangoo saabu ba set, watu ba set, doo wat sa karaw ak sa sikkim bu la neexee, mais karaw gi doo ko laal. Parce que dafa am loo si war a dindi. Moo tax doo ko laal. Da ngay wat sa kawaru naq ba mu set, wat sa kawaru poxotaan ba mu set, daal dee sangoo sa saabu, daal dee def li nga xam ne moo di sangu farata. Armala hôtel ba ndëkk jëm Zul Xulayfa, fi la ñoo biiru Ali. Boo demee nga julli fa ñaari rakk, benn bi qul yaa ayyuhal kafirun fatiha ak qul yaa ayyuhal kafirun, benn bi fatiha ak qul huwallahu ahad. Bu ñu paree nag foofu nga yéenee itam aj bi nga xam ne moom nga bëgg a def. Waxoon nañ, waaw, foofu nga ko yéenee. Wax nañ façon aj yi am. Tamattu am na, mooy bi nga xam ne da ngay umra ba pare door a aj, ak bi nga xam ne da ngay aj kese muy ifraat, ak bi nga xam ne da ngay boole aj ak umra muy li nga xam ne moom moo di xiraan. Ñett yëpp baax na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamonoom def nañ ñett yëpp ci kanamam mu validé yëpp. Kon benn gënul moroomam. Kii dem ñu naan la bii moo gën bii, bii moo gën bii, déedéet. Xoolal bi nga xamante ni moom nga gën a nekk à l'aise, bi nga gën a sentir. Li may faral di wax, l'islam boo yëkkee bii mu diis du pour yow. Am na bu gën a oyof pour yow la, bii diis pour keneen la, mais du pour yow. Te boo ko yëkkee mu diis nga forcé, da ngay gaañ sa bopp. Te yàlla
Te yéen ñaar boo leen yëkkatee ñooy yéen a bokk yoon.
Waaw, yéenay bokk yoon. Moo tax yàlla na wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin. Yàlla nee na yéen doomu aadama yi bu leen def dara loo xam ne seen bakkan wala seen wargu yaram daf siy des, man santuma leen ko. Kon lépp looy def rek na nekk loo xamante ni sa yaram attan na ko, waaye itam da nga ko sentir yow intérieurement, sa ruux yëg ko, nga xam ne yaa ngi dund sa aj pleinement comme ni nga ko bëggee. Ñett yëpp baax na, bu waay tànn rek yàlla na yàlla nangu. Moo am solo. Boo xasee ba armal nag, foofu ngay tàmbali nag labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Di ko def pendant 500 kilomètres.
Parce que Makka ak Médine presque 500 kilomètres la. Day mel ni Dakar Ziguinchor. Waaw.
Ngeen toog ci bus.
Waaw, boo sonnee nag si la bayka bi da ngay noppi.
Ah oui.
Parce que station yaa ngi si yoon bi, restaurant yaa ngi si yoon bi. Melul comme Sénégal nga xam ne lépp ndaan foy foy la. Da ngay wàcc boo bëggee tuur ndox, boo bëggee lekk, boo bëggee julli ba ker balaa nga yegg si. Da nga gis wax di la bayka ba gis benn Pape Cheikh boo xam ne mu ngay nelaw sa gannaaw.
Man bu yam puut may nelaw.
Waaw, jéem
na. Yoonu puut ba lay tàmbalee nelaw.
Jéem na kon.
Mais am njàpp ñàkk am njàpp mën nga ko wax.
Mën nga ko wax parce que mën nga nekk sa oto bi sa njàpp toj. Boobaa da ngay continuer sa talbiya. Boo demee ba foo xamante ni wàcc nañ pour ñi war a ndox wala ñi war a tuur ndox wala ñi war a yeesal, ñu def ko. Loolu c'est très important. Mais boo sonnee da ngay noppal parce que 500 kilomètres kenn mënu ko la bay ko di dem. La première sallallahu alayhi wasallam une semaine la def bi muy gàddaay di jóge Makka di dem Médine à pied.
Cey Moustapha.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yow léegi nga am bus bëgg di plaindre di ñaxtu di nangam. Boo ak climatisé. Boo demee foofu ba chaleur bi jàppala nga xam ne ña la ñu dajoon pour diine ji yegg sa fii, delloo loon njukkal rek moom moo la war, moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu lépp pour ñun ñu am aj gu neex la moo taxoon mu wan ñu yoon bi. Léegi boo armalee nag dafa am yu ñu la tere, dootoo watu. Boo armalee doo watu, doo dagg sa benn karaw ak lu mu sëq sëq, doo dagg sa ay wee. Loolu ñii di aji nañ si bàyyi xel, góor ak jigéen rek ñoo si yam. Ku xas ba armal doo wat sa karaw, doo ko dagg benn karaw, doo ko dagg si yow. Waaye itam doo am na ñoom dañu am tig buñ toogee di def nii. Bu nàccee da ngay rendi xar. Waaw, waroo tuur deret. Waaw, yàlla da lay jàngal foofu. Mooy que ne yow dinaa si ñëw, waroo tuur sa deret bay xalaat tuur deretu keneen. Moo tax boo dof dof loo kiiwee ba kii boo da ngay tuur deret. Moo tax yooyu nañ ko éviter. Beneen bi mooy doo sol lu ñu ñaw. Wax naa ko, bu dee ku góor dara lu ñu ñaw doo ko sol. Ba pare lépp loo xam ne doo jël ne armal naa jël kaala gi teg ko sa bopp yow góor, naaj bi dafa tàng naa kaalaw. Déedéet, am nga droit rek yor parasol pour te protéger contre le soleil, mais pas sol mbax na wala sol casquette wala nuñ koy waxee tengaade naan dafa tàng dama armal dama il faut naaj. Déedéet, boo tàngee sottokol ndox wala nga yor parasol. Beneen bi mooy li nga xamante ni moom moo di parfum. Ku armal doo ko utiliser. Góor ak jigéen ñoom ñoo si yam, doo utiliser. Doo rey dara loo xamante ni dafa nekk si joor gi di dund, muy picc, muy luy dund rek, doo ko rendi, maanaam doo tuur deret. Loolu itam dafa jar a bàyyi xel. Beneen bi mooy ñi nga xam ne ay couple marié la ñu dem foofu noonu, bu ñu xasee ba armal nañu soreyante. Amul akolaatante, amul ñu jéggal ma def leneen, amul sëy, amul dara tant que ñu ngi armal. Loolu itam dañ leen koy tere. Ñaari ba si ñaari way dencante yi ak lépp loo xamante ni day jox bànneex.
Yóbbu lekk ak yooyu yëpp dañ koy tere.
Waaw.
Dañ yóbbu doo
Waaw.
Waaw.
Jaaduwul.
C'est que Du caaxaan.
Makka du caaxaan. Billaay billaay.
Jaamu.
Am Assane doguma la, am na kilifa gu mag goo xam ne dañ ko dénkoon aj gi. Soxnaam indil ko lekk, mu ne ko na mujj tey. Bu fii bu fi ñëw tànk aj gi jeexul.
Dañoo ngéwéle te jonge.
Xam nga Maanaam fa ñu nekk di fa jaamu yàlla, va et vient yooyu si diggante góor ak jigéen dafa jaaduwul.
Ki yonent bi.
Xam nga lu tax? Parce que dafa am monde bu ñu jógee, muy fi ñu nekk nii, dem si pays yàlla subhanahu wa taala. Te pays yàlla boo fa nekkee dafa am lu mu laaj. Dafa laaj dal, dafa laaj tey, dafa laaj jox orma suñu borom subhanahu wa taala. Ndax si aj li si yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy képp ku yàlla nangu sa aj, sa yaram araam na safara.
Am solo.
Kon lépp loo xamante ni day tax sa yaram araam safara, bu opportunité boobu bu la ko yàlla mayee, occasion boobu, def si loo si mën le maximum possible nga dëddu àdduna, parce que armal nga, armal nga mooy sol nga sa càngaay. Yàlla moo la woo, ku wisee yàlla nag bul xam ndax dana la bàyyi nga dem wala da lay téye. Yaa ne ka labbayk allahumma labbayk, wuyuse naa la yow yàlla, comme yaa waxoon maam Ibrahima alayhi salaam mu woote, man wuyuse naa, maa ngi nii. Yàlla nag bu la woowee ba nga ñëw, moom mooy xool, bu ko neexee mu téye la fa. Waxin la.
Aj gu jàpp daal yàlla ko xam.
Waaw, bu la neexee mu bàyyi laa te nga ñibbise. Est-ce que dégg nga wax? Waaw.
Bëgg a dem jeune.
Ñoo bokk àtte de.
Bu la neexee, bu neexee yàlla bu téye la fa. Am na ñu demoon des, yàlla na leen yàlla yërëm te am nañ si njott bu rafet. Am na ñoo xamante ni itam dellu se nañ. Buñ demee itam waxu caaxaan nañ ko moytandiku. Dafa am ko ma nettali benn anecdote, maanaam waxu mbóosóor, ay sa muuraay jekk na, ay yow moom ku la amoon ñaareel dootul wax dara.
Parce que Makka dafa bëri kéemtaan de. Doguma la, man gis naa kenn koo xamante ne xam naa ko de. Dafa dem Makka, bi mu ñëwee waxatul, waxul ba tey.
Am na ñoo xam ne bu ñu gisee Kaaba gi la ñuy tàggoo ak seen xel.
Ba tey fa la jaaree, waxatul ba tey, te Makka la demoon, waaw.
Am na ñoo xam ne bu ñu gisee Kaaba gi si la ñuy tàggoo ak seen xel.
Yenn saa yi mu ne Am naa loolu mooy maa lay gis ci télé bi.
Xam nga lu tax?
Yow nga ne ko lan la?
Parce que
Nga ne ko.
Ma ne ko merci.
Xam nga lu waral loolu, Pape Cheikh?
Billaahi.
Parce que Màkk gi, Kaaba gi ngay gis ak Lu ne fay ne.
Oui, Dëgg la.
Du doomu aadama yi rek de.
Ah, du nit rek ay.
Da ngay tawaaf di gis muus muy tawaaf.
Allah.
Nga dem Safaax Marwa gis muus muy def muy Safaax Marwa. Yow bul wax muus, bàyyi ko rek mu tawaaf tawaafam.
Baax.
Yeneen xeeti mbindeef ñu ngi fa.
Yow tam Diallo laa sant, ñu ne Pape Birama maa ko gis man, maa ci teg sama bët.
Jaamu Yàlla. Yàlla ba mu ne wooteel wax ko maam Ibrahima alayhi salaam, ñëw wuyu woon ñëpp, boo waa dañu ñëw wuyu si. Loolu tamit dafa bàyyi na jara bàyyi xel. Beneen daw am lu ma doon expliquer, waxu mbóosóor. Waaw, ay sa tagal gi tag naag, ay buñ ñibbee yow ku la amoon ñaareel dootul wax dara, ay koo taajal ndogu mu bégg ak yàlla na la.
Ay ba muy moom.
Wala Fil xaj amul xul Amul xiiroo, amul ŋaayoo, amul wax waxi mbóosóor.
Damay aj ba muy moom. Tëgg sëfam.
Dafa am ko ma nettali benn anecdote bi kiw drame mun naa bi di am.
Mbóosóor dëgg la.
Mu ne dafa am ñaari xale yu jigéen, bon, ay jànq lañ si waxin, ñu ñëw fekk leen ñu toog Arafa, ñuy wax waxu benn film indo bu doon am Sénégal.
Man damaa bëgg ay waxu mbóosóor.
Mu ñëw ne leen Arafa gii, yonent sallallahu alayhi wasallam nee na alxajju Arafa, aj Màkka, xattaa ki nekk coma dañ koy indi Arafa, def ko si ambulance médicalisée. Ki nekk coma, parce que bu fa newul ajam baaxul te dara mënu ko
Kon nekk fa di waxtaane ay wiiri wiireek ay nafeek yooyu yëpp.
Ma ne fa dafa am fu ma jëm. Waa ji wax leen ko benn xel ne kenn yow sax looy def si góor ñi, si jigéen ñi laa xamul. Kooku nekk baal ma, man dama leen doon laaye biir rek. Ki nekk moom waaye may ñu affaire yooyu noonu. Nee na mu dem yoonam. Ba waxtaan jot, ñu ne oustaz diw jógal waxtaan. Nee na muy waxtaan, biñ ko gisee muy waxtaan, xamuñ ko woon, ñoo ci lañu yàlla koo dem. Quelques jours après mu leen laajte, ñu ne ko ñoom ñaar ñëpp ñu ngi des si drame mun.
Ay waay.
Allahu akbar.
Du waxukaayu waxu caaxaan, du waxukaayu waxu tappale, du waxukaayu waxu àdduna. Alaaj ma mënu bay wax na ko, jaamu Yàlla moom moo ñu fa yóbbu. Kon lépp loo xamante ni day tax yow nga sori Yàlla sa borom subhanahu wa taala, na nga ko moytu. Suñu sëriñ bu baax ba Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taala anhu, yàlla na Yàlla yokku leeram, taas ñu si barkeem, nee na ñaa Màkka ñaati na fa dem. Kii ne kii dina dem wuyu ji Yàlla, kii dem wuyu ji Iblis. Waaw, ñu ne ko si naka? Mu ne kii wuyu ji Yàlla bu ñu bisee lay xam ndax moom wuyu ji Yàlla la wuyu ji woon wala déet. Kii wuyu ji woon Iblis bu ñu bisee lay xam ndax Iblis la wuyu ji woon wala déet. Ngay tawaaf, ramb lamb sa kamara, dajoo ko, tekki nañ ko, ku ko tekki nit la. Ñii di gàmmu ak ñii di daas dem bokkuñ. Kon am na ñoo xam ne leneen moo leen yóbbu. Mais yow fexeel ba lépp loo xamante ni xanaa xam na ne même boo armalee, dama ko fàtte woon, doo for.
Doo for dara.
Déedéet.
Bu milliard
Comme rombal milliard mu jale.
Ah waay.
Boo yoon sallallahu alayhi wasallam nee na rombal nga dem.
Damay xam-xam lu
Waaye
Xanaa xataa exception fenn ñu ànd ñëpp,
Dugalaale ci
doo for.
ñu ñëpp ñu ànd armal di dox.
ëmbaale ci armal
Ma jekki-jekki gis na par exemple portable bi da si garmi la waddee, ma jël ko na ko ak garmi sa portable wadda na, delloo ko ko. Mais ngay dox si mbedd yi gis dara rek for ko, ku armal du ko def, dañ ko tere, day wàññi sa yool. Te lu koy lu yokk yool bi moo gën loo xamante nii lu koy wàññi la. Yiñ la may nag si laay jeexale rapidement. Mën nga takk jaaro boo armalee, may nañ la nga takk jaaro. Man la nga sol ay dàll, dàll yoo xam ne du doon ay fermé, ay carax, boo armalee mën nga ko sol. May nañ la nga yor parasol boo armalee. May nañ la boo tàngee te amoo parasol nga dem si suufu ker garab wala oto wala dara nga keru fa. May nañ la itam bu dee da nga gaañu woon avant ngay armal nga def pansement pour faj góom bi. Loolu tamit may nañ la ko. May nañ la nga takk montre pour di xool heure bi fan la toll soo armalee. May nañ la nga takk écouteur di si déglu alquran la wala waxu diine.
Kese, mais bañ ci déglu leneen.
Waaw, doo si déglu leneen. Wala rafata wala fusuqa wala jidaala fil hajj. Amul kaf, amul nangam, amul déglu waxu àdduna.
Mi ngi naan dégg.
Parce que génn nga àdduna, yaa ngi àllaaxira si kàttanu suñu borom, si pays suñu borom. May nañ la nga takk ay lunette bu dee da nga myope wala lunette de soleil, bu dee soleil bi dafa lay sonal, may nañ la ko. May nañ la itam nga takk camara comme ni ko Laaj Mamadou Mbaye Gar Waxe, mooy yooyu ñuy def.
Mooy yooyu ñuy def xaalis. Comme banaan.
Dalal xel la tudd, dalal xel.
Voilà, dalal xel mooy yooyu ñuy def xaalis. Kon lii oustaz Babacar Niang def nii, li mooy armal. Gis nga jigéen ñi ñoom ñëpp lu weex la ñu sol. Fii biiro Ali la. Fii la ñuy armale, fii la ñuy yéenee. Mais mën nañ armale hôtel ba, parce que léegi ñëpp hôtel ba la ñuy sangoo, armale fa, xëy ñëw fii parce que soriwul. Jigéen ñi nag lu weex la ñu sol fii.
Ñi naan la Firmament.
Waaw, mais am nañ sañ-sañu sol yeneen couleur ñoom jigéen ñi, bu leen neex, bu dul weex. Mais na fatt, na muur seen ay cër, muuru comme nii. Góor ñi nag amuñ droit def leneen lu dul comme ni ko oustaz Babacar Niang.
Waaw, mël fa bu nooy
Dal yu ñëw tamit baaxu ci.
Da waaw, moom la.
Sa xol nga dalu ustaas yi.
Voilà, gis nga dàll yi am lu ñu ñëw.
Comme genre yi.
Dara lu ñu ñëw doo ko sol.
Ñëw doo
Bu dee góor lu ñu ñëw dara doo ko laal.
Dëgg la.
Kon fii nag mooy étape bi nga xamante ni ku karate jàppal ne rata nga sa aj. Fii la ñuy yéenee. Fi ngay waxe ne sama borom, man maa ngi fas yéene def umra rek muy tamattu, aj door a ñëw sa kanam la, wala maa ngi fas yéene def xiraan Muy li nga xamante ne moom moo di aj ak umra, wala maa ngi fas yéene def aj kese, muy li nga xamante ne moom moo di ifraat. Kon yooyu la ñu maye, yooyu la ñu tere.
Très bien.
Nañu góorgóorlu ba bu ñu bokkee néeg yi, ñu yaatal xol yi. Weer wala 3 semaines, 2 semaines yàggul.
Règlement yi nu mu toll moo tax ku ñibbisi rek nañu ko jox alaajeem wala ajaawam.
Mu jeex tak parce que waaw.
Waaw, ajara toog elage daal lañ koy woowee ñu jógee Màkka, ndax Màkka daa metti ah.
Waaw, te bul teg sa dara loo xamante ni sa bopp aussi l'islam tegu la ko.
Waaw.
Ndax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy bëgg di xëy di sànjaafu naaj bi tàng bi di julli ji tisbaar Kaaba ga.
Wóorul de.
Te boo ko defee benn yoon, boo ñëwee doo dem timis wala géewe wala sa aj doo ko mën a mottali.
Waaw, loolu wóorul. Dëgg la de. Nooy def kon?
Naaj bi jullil sa hôtel ba. Foofu yëpp si xaram bi la.
Ok, bañ a dem. D'accord.
Foofu yëpp si xaram bi la. Da ngay am yiwu ku jullee sa Kaaba ga.
Mais tamit Assane, ñi yóbbul ñi tamit nañu yéwénal.
Waaw.
Parce que xam nga tey boo ñëwee ci hôtel boo xam ne bilee da nga fa dëkkal nit ñi. Te bu ñuy dem ci montagne la ñuy dem. La ñuy yéeg doog a dem ca aram ba. Dafa metti.
Waaw.
Yooyu itam dafa jara ci di seet hôtel yoo xam ne yële dina
Waaw, xam nga
Yu baax.
yéwénal nit ñi nga xam ne bu ñu dee dem, dem bi du metti.
Waaw.
waaw.
Mais am na mu yéeg montagne dafa metti.
Waaw, xam nga par exemple ñun fi ñu newoon daaw jéeg, boo xoolee booy dem, xam nga boobu foofu benn yoon boobu rek moo fa am.
Mag yëpp mënuñu ko. Yii xaw na noo dee.
Du question que ne montagne bi mënu amoo feneen, parce que dëkk bi ay montagne la. Montagne yi la ñuy xotti di ko def ay tali. Donc booy dem il faut ngay yéeg di dox. Moo tax da boo ko bëggee def si naaj bu tàng day metti, te l'islam tegu la ko. Bu dee timis ak geewe mën nga dem julli jee ka Kaaba ga, mais tisbaar ak tàkkusaan nañ koy moytandiku, ndax li la mën a jëlal sur loraange. Waxuñu bu nit ñi jaamu yàlla, wax naa ko sànq, yàlla nee na bul def dara yow doomu aadama bi loo xamante ni daf lay lor. Kon ñi di dem màkk loolu itam nañ si bàyyi xel. Ñii ñuy àndal li ñu bëgg mooy yàlla nangu seen aj, mais itam nañ leen wax loo xamante ni day tax seen wér-gu-yaram ñu mën ko préserver. Parce que boo ñëwee bu mettulul dara, mettulul dara.
Parce que yàlla mettilul diine ji. Waaw, mettilu ko, mettilu ko.
Te boo demee sa énergie na nga ko économiser.
Waaw.
Parce que aj gi waaw, aj gi 5 fan la.
Xam ne lu gën a métti lay xaar.
Boo jógee Màkka dem Médine, jógee Médine kon ñëw Màkka, boo defee yi ngay def ba pare toogal sa néeg, bul dox lu dul farata.
Billah.
Xaar aj gi ñëw, ndax bu aj gi ñëwee 5 fan yooyu di nga si daj loo xamante ni am di nga nettali de boo ñibbisee incha allah. Mais am na loo xam ne doo ko nettali kenn, patt ngay def.
Wallaahi.
Ku nekk nag ak na nga koy dundee. Nañ ma jéggal ñii di am na ñoo xam ne dañuy wër bu aj bi ñëwee moom, surtout góor ñi. Faaw ñu booy.
Waaw ñu.
Booy.
Ok. Woowee dafay tàng ak dox bi.
Booy moom faaw mu dal la.
Màkka dafa metti, dafa metti.
Day tàng nga bëgg di dox ba pare boo masul oddu nga koddu di dox ay 15 kilomètres, 12 kilomètres
Woowee doo ci mën a doo nekk à l'aise. Waaw woowee
Ndeysaan.
ak avec cette chaleur là faaw nga booy. Kon dox bi nañ ko moytandiku le maximum possible.
Ndeysaan mbay sunu njool ma.
waay.
Comme ça bu aj bi ñëwee li mu laaj yëpp nga mën ko def. Kon bàyyi foofu laay jeexal.
Maa kay maa ngi doo comprendre bi mu jógee Màkka saa yu ñëwee day soox rek ndeysaan. Bu dox day mel ni kuy yaaba. Màkka daa metti.
Ñaan yàlla rek ñi nga xam ne ñu ngi dem, yàlla leen yàlla yóbbu si jàmm, andi leen si jàmm ba pare li ëpp importance nangu seen aj.
Yaaba composé. Doxee nee. Màkka daa metti de. Amin amin.
Loo si mën a dégg yàlla nangul la rek moo am solo.
Amin amin amin.
Yàlla ñu yàlla subhanahu wa taala nangul ñun ñëpp.
Amin amin amin.
Bu ñu demee ñu ñaanal réew mi jàmm.
Amin amin.
Surtout réew mi war nañ ko ñaanal jàmm de.
Waaw, yàlla dolli fi jàmm, dolli fi xéewal, dolli fi sutura, dolli fi ndox, ba pare dolli fi xol yi ñu gën ko yaatal.
Te doolu fi ndox.
Wallahi wallahi.
Ah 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 ah.
Parce que gis nga àdduna bi loo fi def ëllëg dañ koy nettali.
Xol yi surtout.
Te looy def na nekk loo xamante ni lu neex a nettali lay doon. Te jamono ji tëradi na tëradi boo xamante ne nii dëgg la, ñaan baax na, waaye itam jàmm, Pape Cheikh, dañ koy sabablu.
Ndeysaan. Dara remplacé dëgg la.
Dëgg la.
Jàmm boo ko sababluwul doo ko am.
Billaay dëgg la.
Jàmm boo ko wutul doo ko am.
Lu dul jàmm jàmm ko gën.
Jàmm boo ko ñaanul doo ko am. Balaa nga koy xam, yàlla nañu si yàlla musal, nga xool wër réew yi ñu wër wala si biir àdduna bi ñi nga xamante ni amuñu jàmm.
Amin.
Lii ñu toog ñi di ko def, jàmm moo tax ñu mën ko def.
Dëgg la.
Kon jàmm jooju lépp loo xam ne du koy préserver la, nañ ko def di jéggalante, parce que nit da ngay jéggalaate.
Amen. Amen amen.
Yàlla bu doon ku nee ne bu doon ku def ma duma la, nee na yéen ñëpp duma naa leen. Kon nañu
Amen amen.
Cey.
ñaanal réew mi jàmm.
Amen.
Suñu bor amul ku dul def, ñu ñëpp ay defkat lañ,
Amen.
Xanaa Assane leen rek laa ci dolli.
nañu jéggalante.
Amen.
Nit ñi boo leen mayul jàmm nag jàmm doo ko am.
Waaw,
Da nga koy may nit ñi ba pare. Soo ko bëggee yàlla de yàlla jox la ko. Mais ku mayul jàmm doo ko am de.
Barke borom Tuubaa, man yow laa bëgg.
Dëgg la de.
Barke Yonent bi.
dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi lazim.
Dëgg
Dafa
Ku këpp sama ndékk
la,
am solo.
ma fël sa añ.
dëgg la,
Dafa am solo.
Waaw.
Maa ngi cee ndokkeel rek nag dëgg-dëgg maam awsi bu arrahma.
dëgg la. Waaw, arrahma
Arrahma.
Dañu jógee dugg ci benn kaar. Kaar bi mel ni tulleeg màlli. Te mooy responsable bi.
jóge Medine la woon jëm Makka.
Jóge Médine mu ne patt ci biir. Ma ne ko yow foo ne woon? Mu ne maa woon ci kaar bi toog Amadou Mbaye Garmi. Ma ne kii daal dëgg-dëgg ndeke daal ku nu yar la.
Fekk kaar baa ngay gajamboore mu ne pat.
Waaw. Ma ne kii daal ak ni kaar bi mel.
Moom ba tey kenn déggul baatam te muy responsable bi.
Yiw, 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 yiw dafa am solo de.
Moom xam ne li muy jëf lan la. Yiw dafa am solo.
Mag mu yaru.
Nit dëgg nit daal dëgg-dëgg bu moo tax yar ak teggin.
Waaw.
Lu ko way jënd rek jar.
Yar du xale rek.
Wallaay la si.
Mag daa war a yaru, xale war a yaru.
Li nga wax waa ndokkeel si ñëpp ñi di ñoom xam nga moom ak ñoom Seyda ñooy ànd incha allah.
Mais yeneente jàmm. Yeneente jàmm.
Ñoom ñëpp daal yàlla na yàlla defal jàmm.
Amiin.
Comme ni ko Mariane Siva di waxee, nañu ñaanal réew mi jàmm te ñu suuxat fi jàmm, di fi dox, di fi wax loo xam ne dafay indi jàmm.
Di dox ci jàmm.
Ñun dañ soxlaa jàmm, soxlaaw ñu ay, soxlaaw ñu xiiroo, soxlaaw ñu ŋaayoo. Nañuy jéggalante. Bu ñu bëggee yàlla jéggal ñu, nañuy jéggalante.
Ñuy jëkkalante.
Fii kenn lu am yàlla yàllaay buur, ñàkk yàlla yàllaay buur.
Ku dul jéggalaate duñ la jéggal.
Nga gëm yàlla yàllaay buur, nga ñàkk gëm yàlla yàllaay buur. Ni ma koy faral di waxee, waxoon naa ko foofu laay jeexale. Benn kaso rek moo am si àdduna. Xam nga mooy ban? Bàmmeel. Ku fa dem doo dellu si. Fii da nga fiy dugg nga dee ñu génnee la, wala bés sa bés su génn jot nga génn. Kon yàlla nañu yàlla defal jàmm,
Billaay billaay.
Amiin.
defal ñu sutura, naatal réew mi, naatal réew mi, nañ fóot xol yi.
Dëgg la de. Woykat ba woy na ko bés sa bés.
Dëgg la.
Ah, c'est important.
Buñ ko defee rek yàlla defal ñu suñuy mbir.
Macha Allah, macha Allah.
Maa ngi jéggalu nag si guddal bi,
Jërëjëf, macha Allah.
Garaawul, sa jikko la.
ndax xam naa ne incha allah
Sekk sa loolu, sa jikko la, amul benn problème.
Ah, yow maa nga gi di.
semaine prochaine day fekk ñu nekk baytullahi alxaram incha allah.
Sa jikko la, li nga jéggalu nii, nii nga nekkee ak ñun. Moo tax mënuñ ci yow dara.
Nga ziyaaral ma sama gars yi rek, maa ngi waaj te ba léegi dara dara jekkagul.
Ah, mais man mi ñu diggoon te joxuñu ma nag.
Ah
Booy yéen lii neex na ji. Waaw, mbay nag moom gar mi nag.
ziyaaral ma sama gars yi rek. Ah
Ah.
Gar mi moom dafa war a delluwaat.
Oui, mais après El Hadj li mu wax nii, bu 15 jours bi,
Comme ña dee, comme ña dee masa jogay.
Waaw waaw.
bu 15 jours bi, El Hadj, El Hadj, El Hadj,
Jogay.
Waaw waaw.
El Hadj, bu 15 jours bi boobu ba tey c'est pas trop tard.
15 fan bi xanaa. C'est pas trop tard hein.
Mbetteel.
Dëgg.
Man mun naa leen tàggu de.
Waaw, betteel waaw.
Mun naa leen tàggu fan yii. Moo tax émission bu bees bi ñuy def tuddee ko aj, di ko wane ci télé bi, di expliquer nit ñi naka la ñuy aje.
Déggal li
Mën
nañu
Maa ngi koy seetaan de.
ngaa wo
Maa ngi koy seetaan de.
mën ngaa woddu di dox.
Waaw.
Mën nga caa woddu.
Fan yii maa ngi woddu rek. Woyu maas bi laay déglu rek, woddu woddu.
Comme Makka la ñuy waxtaanee, am naa dama am sama benn maam boo xam ne dafa décédé démb. Ñu di ko wax Adja Thiaba Diène Ndoye.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mooy waajuru docteur Ibra Ndoye bi jiitu woon comité national de lutte contre le sida.
Kii ay yow, kooku suñu kañ la gaañu?
non.
Démb lañ ko denc.
Maami Tabara.
Waaw kay.
Tabara sët bi sama xarit la.
Ndeysaan,
Jeex na, mu ngi noonu.
Waaw,
Caba Ndoy.
Waaw,
du
moo jur kii
Thiaba Ndoye Diène.
maamu Mari
déet mooy goro kii, waaye goro Nafisatu Bàccili Makan Demba.
Waaw, Ibra Ndiaye mooy waaw.
Waaye bàyyi ma, waaye yow lébu yooyu noonu.
Goro Nafisatu Bàccili.
Maamam moo war a yoof wàcc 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 wàcc
Tubaab
Jéena.
wàcc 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 Tëngéej.
Waaw, goro Nafi Bàccili nag moo gaañu démb, suñu maam la.
Oh.
Ñu siy jaal d'abord docteur.
Na fi Bàccili
Taaw mooy taawam docteur Ibra
Wallaay
clinique Cheikh Anta.
Ndiaye. Ak voilà yu ak Alaaji Gandooy Baye Sow, ñoom
Waaw, yooyu yëpp
Day dem
ñëpp,
ay doo fay dara,
Màkka daal.
ñoom Ablaye Ndiocé, ñoom Idrissa, tante
clinique la, yooyu yëpp da ci baax. Jar na ñoo jaale.
Ay lébu yu baax lañu.
Aminata, tante Ndey Binta, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale.
Lébu yu baax.
Mag la woon mais dafa bëggoon diine.
Caba Botoor maam Caar Naar Ndooy.
Nga buñ daan def daayira
Cey mbay.
La xëy
ak njabootu maam Kumba Ndooy gi yëpp ñu ngi leen koy jaal.
Kumba Ndooy Caar Naar Caba Botoor.
Buñ daan def daayira day def lu ne wax dëgg yàlla ngir dundal diine ji.
Waaw, mooy maamu Mari.
Moo décédé démb, goro na fi bàcc li.
Dëgg la, Mari Dieng
Ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu maam jooju Adja Caba Ndoy Jéen, yàlla xaare ko aljana.
Voilà.
dañ koy jaale.
Et puis di ko jaal Tabara, Tabara, Tabara aussi. Tabara moom suñu jigéen
Ak Marie Dieng.
Mari
la.
Waaw, Mari maamu Mari
Mari lu mu gaañu?
bàjj moom la, parce que bàjjenu
Dieng bi si télé bi la.
Ah,
yaayam la.
Waaw, maamam la, maamu Mari Dieng
le monde est petit, ah.
Bàjjenu yaayam.
mi jabar ñaareelu Dieng, waaw.
Musuma xam ne Tabara daa bokk ak Mari.
Ah, daa bokk ak moom,
Ay Mari Dieng.
Te Mari sama xarit la.
ndeyam ja Bersi la.
Mari, waaw waaw.
Bàjjenu Bersi la ndeyam ja.
Ndey Bersi ak
Ah waaw kay.
Mari mu baax mi.
Waaw, Mari men
laay kon ba tey Tabara
Xam nga Mari sama cousine
danga dëgg la, dégg waaw, mooma bàjjenam la ba tey.
mbokk El Hadj Diouf mi way la. Mi ne Canada. Non, mais adduna bi dafa ndaw de.
Mari sama cousine la
Ay
Bàjjenu El Hadj.
sax.
goro Ibrahima Dieng lañu bu service commercial.
Waaw kay, directeur commercial bi.
Waaw, kon xanaa groupe Futurs Médias ñoo ñàkk kon.
Kon xanaa dama bokk ak ñi.
Yow yaa.
Masama mi wax rek.
Mbokkum may mën a juuf la.
Mais mun a Diouf.
Nu may jeeg coro jeeg ngoone Fall yaay jaañ.
Yu yu yu.
Ah kaay nag, macha Allah.
Lébu bu juddu la. Mari mii lébu bu
Ndeysaan,
Dëgg la de.
juddu la.
Yow tam Tabara Ndoy, Cànnaar Ndoy.
Juddu yomb.
moo tax du baal kenn, day fayu rek
Cànnaar dëggal.
Te bon,
ni.
Nit bu baax.
ñu ngi koy jaal quand même waa kër docteur Ibrahima Ndoye yëpp ak
Waaw, ak Nafi jaal ka Nafi.
Ndeysaan,
Maître Nafissatou Ba, da nga Maître Nafissatou Diop moo tax may jaawale, mais Nafissatou Bathily ak njabootu Ibra Ndoye yëpp. Merci beaucoup en tout cas, Oustaz Assane.
Macha Allah.
Ñun lépp la ñuy ree. Mag ñi dañuy wax ni bëñ du ree jàmm.
du ree jàmm.
Du ree jàmm.
Waaw, waaye àdduna ak yi ànd.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Féexal.
Te bëgguñu stressé kenn, dañuy bëgg yi ñuy wax lu mu intéressant intéressant de temps en temps itam ñu féexal xol yi.
Ndeysaan. Dëgg ñu.
Mbaa xol yaa ngi féex itam la ñuy laajte rek boobu ba tey.
Am na bi
Bu dee xol yaa ngi féex kon ndokk. 10h22 mooy doog a jot.
bind sama gaañ.
Ñu ngi waaj a ñëw ci wàllu.
Wàllu bien-être ak Mado, waxtaane tàngoor beeg naka la ñuy toppatoowee suñu bopp, moo xam góor wala jigéen. Daañu ñëw itam expliquer leen ci wàllu suñu musique ak Exidex Viviane mi nga xam ne dañu ko nominé ci awards bu mag. Loolee dinañ ci ñëw bu ca kanamee tuuti. Fàttaliku gi tey ak El Hadj Man Mbaye Garmi dinañ ci ñëw léegi, mais dama bëggoon ñu pause tuuti ci benn vidéo boo xamante ni bi muy génn dafa tombeek weeru koor gi. Moo tax boobu ba tey ci émission yi ma def yëpp jotuma koo teg, waaye woy bu neex la. Kumba Gawlo woy ko, jagleel ko Serigne Moustapha Sy. Woy mu ngi ko tuddee Njaw Naare. Album la bu mu génnee woon en 2015. Clip bi génn ci biir koor gi, mais woy wi neex na xeetu neex boo xam ni da koo xawaare, da koo xalam. Way ci Way ci vraiment lu neex, jagleel ko responsable moral bi, chef de guerre bi, ki jiite Moustarchidine war Moustarchidaati, di sunu sang, di sunu sëriñ Bakary rek dara man Te dëgg dëgg sang la.
Dafa doon way nag. Jàmbaar la. Moustapha. Am nga ko ci am. Sang la nag Mbaye, sang la. Xam nga Baye Cheikh, dafa am ñoo xam ne ñii bu ñu juddoo rek la ñu ànd ak seen kiraama.
Dëgg la.
Cheikh na Tidiane Al Maktoum nag ci la bokk. Bi moo ñëw dafay indaale yëfam. Waaye nag sët ba nag. Sët dafa jege maamam. Te dëgg da kenn du Alaaji Maalik.
Wallaahi, wallaahi.
Rabbi Yàlla taala am.
Wallaahi.
Sët dafa jege maamam.
Wallaahi.
Wante Cheikh na Tidiane ci kër gu Sët moo koy fob.
La ca maam sëtu koy jël. La ca maam sëtu koy jël.
Moo koy fob, moo koy fob.
Sa maam daa bëri woon wax, xoole ni nga bëree wax. Sama maam dafa rafetoon, xoole dama taaroo. Maam ju neex laa am, gaañu na ndeysaan, ki ñu ma tuddee, ki jur sama papa. Saa yu ma ñëwee rek mu génn ay photo souvenir. Tu es beau comme ton grand-père. Gaañu na ndeysaan. Moo jur sama papa. Maa ngi doog comprendre lu tax sama papa bëgg bës. La ca maam sëtu koy jël de mbay.
Moo koy fob.
Barki borom Tuuba.
Moo koy fob, moo tax sët, surtout premier sët Baye Cheikh.
Dëgg la.
Da ngay xool rek ko mel ne Gaynde Fatma.
Wallaay, wallaay.
Mi nga xam ne dëgg-dëgg moo nekk sëtu Xaadim Rasul.
Wallaahi.
Dafa fort, dafa am yoo xam ne dëgg kenn du ko nattaat. Boo sotee, boo lambee rek daj.
Wallaahi.
Kenn du ñooñu.
Wallaahi.
Moo tax dëgg-dëgg macha Allah, kon bu wooyee way wure jagleel ko sunu maam ju baax jooju le.
Sëñ Moustapha Sy.
Ko ndokkee nag, mais nag day ndaanaan.
Waaw, ndaanaan bu Dëgg la de, dëgg la de.
Maam yàgg naa way taayaan.
Mabuso ab sa Njaay, ñoxor ab sa Njaay, Corokuli ab sa Njaay, Birama Daale ab sa Njaay. Aïcha.
Te ma way nit ku baax a baax, ki bëgg baayam sagal maamam waajaage. Doomi soxna ni la war a mel, gij naa ni yaay mbégum yoon wi waajaange. Sang la ci yaay, Moustapha rek lay mel, responsable moral, chef de guerre, grand patron, Moustarchidine wal Moustarchidaati, sang baange. Wuyoo njaw naare. Wuyoo njaw naare. Way wi garmi rek la nu koy way. Sëriñ Moustapha Sy garmi baa ngi, mbokk yaayu Asiyatu mi teel a réer, mbokk yaayu Kiné Fatou mi ñu dénk sëñ Mansour Sarr, mbokk baayu soxna Kiné Mam Maodo, baayu soxna Umo, soxna Fatima, sang baange. Wuyoo njaw naare. Wuyoo gawlo njaw naare. Wuyoo Moustarchidine wal Moustarchidaati, Serigne Moustapha Sy Malick sang baange. Xalifa Roqay Njaay Ali Boy Michel Sambay naar.
Neexul nag ba neexul, mais c'est pas pour rien ñu tuddee ko la diva à la voix d'or, Kumba Gawlo. Booyee traditionnel nga bég, bu defee moderne bi itam nga bég. Barki dem boo jaay rek ñu ngi yëg ni mu ngi amal tournée africaine, demoon dëkk bu ñu naan Mauritanie. Ñun dañ ko sopp. Maboussa ab sa Njaay ak Coro Ñoxor ab sa Njaay ak Coro Kuli ab sa Njaay, ay ndaanaana ko meññ, moo tax lii mu woy sang bi ñu tànn ko pour tegal leen ko. Doon ci bëggal itam El Hadj Man Mbaye Garmi, ndax moom mooy gardien du temple. Ñu ngi ci ndokkeel nag njabootu Sidi Hadj Malick yëpp, suñu papa Maodo, di ñaan suñu borom mu yàggal taxawaayam ak njabootam yëpp, ñoom soxna Umu Xayri Si, di ndokkeel taalibe cheikh yu mag yëpp, ñoom tata Fat Si ak tata Sophie, Tata Sophie ak njabootam yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziar.
Tata Sophie.
10h31 mooy doog a jot. El Hadj, ah xanaa ñu ñaan yàlla rek, yàlla na suñu borom defal ñu jàmm rek.
Mën na ko mbay, mën na ko. Xanaa mbay muñ rek te dunda yaakaar mën na ko. Waaye maa ngi lay wax dara, Baye Cheikh way gawlo. Boo déggee li mu way nga xam ne ndaanaan la.
Wallaahi.
Naw naa leen.
Njaw naare wallaahi.
Da ngay xool fu mu xëcce way wa.
Wallaahi.
Naw naa leen.
Daan ne der.
Way gawlo. Baye Cheikh kenn du Kumba Gawlo, macha Allah. Te man li ma ko nawee muy fulla ji ak fayda ji. Baye Cheikh, nit ki boo ci déplacé fulla ak fayda, dara desu ci. Mook personnalité yem.
Dëgg la.
Boo ko jaayee 8 heures, 9 heures, boo ko dee wër dootoo ko am.
Elle a beaucoup de classe. Elle a beaucoup de classe.
Ba pare nag di bañ. As gor day bañ. Lamine Gueye ko wax.
Waaw.
Su wii jotee wax ko, waaye bu noo jotee bu la kenn ñàkk dégg.
Te gawlo gawlo dëgg bañ, gawlo dëgg bañkat la.
noo Day bañ.
Gawlo yi ay bañkat Déedéet, déedéet, déedéet.
te du tooñ. Gawlo dafa war a bañ te du tooñ. Gawlo, Kumba Gawlo nag noonu la mel.
Voilà.
Man naw naa ko loolu mbay.
Donc ñu ngi koy ndokkeel bu baax moom Kumba Gawlo, et puis di ziar bu baax suñu waajur boobule Baye Ciss.
Tudd nga ko baax. Sagul islam la. Xam nga Baye Cheikh, wërsëg bu la ko yàlla dénkee, day wërsëg yi rek doo ko dugale ci bàmmeel bi. Loo mën ci lu baax def.
Laajal Assane li mu def ci tous pour un bi.
Waaw.
Waaw, def na si loo xamante ne dëgg yàlla lu am solo la.
Joxe camion, joxe ciment, joxe karo, ay télé.
Premier numéro bi ma jàpp na si ka Macha Allah.
Wallahi.
Loo xalaat.
Teg ci ne bu ko kenn yëg.
Waaw, yow seetal lii.
Naan ma émission bi Émission bi dama gis Amérique ñu koy def ak France.
Dañ koy wax nag.
Boo ko defee fii Sénégal maa ciy jàpp.
Bàyyi na ko.
Barki borom Touba.
Bàyyi na ko ñëpp yëg.
Wallahi, wallahi.
Lu baax dañu koy fësal.
Wallahi.
Ndax ñu ko man góorgóorlu ci.
Góorgóorlu def si.
Ñi xamul jëf ci dara.
Wallahi.
Ñi nga xam ne newuñ ci woon te ne ci leneen. Ñu wàññeeku ne ci.
Wallahi.
Bàyyi siis yàlla na gudd fan.
Keroog ba ma fay jóge ba taal oto bi, camion yee jiitleeg man.
Xoola boobu sax.
Waaw. Ma dawal.
Maa fekke.
Wutali Grand Dakar. Camion yi topp ma, 6 imo. 4 4 4 4 4.
Dëgg la.
Sac bi.
Barki borom Touba, camion yi.
Dëgg la.
Mu jubali Grand Dakar.
Dëgg la waay.
4 4 yi topp ma.
Dëgg la.
Xam nga lu mel nii.
Ñu enran.
Mais Baye Ciss, da nga koy teg ci boo woote woon te kenn wuyu.
Maam sak.
Dëgg dafa jar.
Da nga koy teg ci boo woote woon te kenn wuyu.
Mel ni ku wàcc Fuuta. Pape Ari.
Dafa jar.
Baba Baye Ari.
Dafa jar.
Baba Cheikh Ari. Barki borom Touba ma rang.
Xam nga loolu li si gën a frappant, li ko Baye Ciss def, xam nga li si gën a frappant mooy ñiñ ko defal. Fi mu leen toll. Boo ñëwee si kër gi gis na mu meloon ak bañ ko transformé na mu mel, ak ñooñu nga xam ne dem nañ ba ne mënatuñu yëkkati kàddu ndax xol bu sedd. Te dañuy wax ne xol bu tàng ñaan la, waaye xol bu sedd itam ñaan la. Te ku mel noonu bu nekkee si réew mi, comme ni ko Mamadou Mbaye Garmi waxee, El Hadj, dañu war a ñaax ñi mel ni moom ñu def si jaami yàlla yi. Wax naa ko sànq, solidarité moo des ci réew mi. Li mu def noonu moom Baye Ciss, bu ko ñeneen ak wala keneen ak keneen defoon, wallahi léegi léegi ñàkk gi wàññeeku ci réew mi. Kon il est à féliciter. Lu baax nag buñ ko defee,
Tonton Mbacke ne ma kaay. Ma abal la juróom-ñaari caméra doo fay.
Dañ koy wax.
Marang caméraman yi topp ma. Ñu jiitle. Pape Samba taxaw. Ne ma maay réaliser te doo ma fay.
Dëgg la.
Macha Allah.
Waaw, man ma ñëw na la lan.
Mais
Danga may fay ma toog la animé.
Mais nag Pape Cheikh, ñi lay xaar ci loolu bari na.
Dina dellu si incha Allah.
Si daara yi.
Bi nu génnee ci bunt bi.
Incha Allah.
Dama fekk junni nit.
Wallaahi.
Ñu taxaw ci bunt yi, am na ko xam ne portable am sax la moon na ma xool sama kër gi ni mel.
Wallaahi.
Ma ne ko déglu ma xam wala ma lay xamal dama ca Baye Cheikh.
Moo àttan
Bi ci
Bu ma koon may feebar.
Bi ci gën a neex, du ñu génn ci buntu télé bi rek am ko indi téléem.
Télé.
Ne téléem daa paan. Gëj na seetaan TFM.
Yenu télé bi.
Naa ko réparé.
Billaay, barke Moustapha Mbacké ma ca Medina. Télé bi la yenu. Te télé bi la ca gën a garaaw. Ancien na ancien.
Télé ba nekk kër tuutaan jaag lay nurool. En tout cas yàlla na jàmm yàgg. Tous pour un bi daal dañu ne woon ak ñoom Assane ak ñi ma koy defandool ne ci koor gi la, waaye dañu koy àggali. Incha Allah prochain numéro bi daañu ko tàmbali ci début août bu soobee yàlla. Donc ci juillet bi nii lañ ciy liggéey. Donc képp koo xam ne rek bëgg nga cee jàpp, n'hésite pas nga ñëw jàpp ci. Donc ñu ngi gërëm Baye Ciss, gërëm président Youssou Ndour, ñi nga xam ne def nañ ci seen loxo, def ci seen xalaat ba affaire bi réussir. Waaw.
Lu mu fekkee am na lu mu ca def.
Dëgg la, lu mu fekkee faj ko.
Lu mu yëg teraanga am nga ca.
Ambulance laa ko tuddee.
Te maa ngi wax dara Baye Cheikh, suñu amoon fukk yu mel ni moom, ci la ñu xam li ñu am lan la de.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Dama ne am na xaalis yoo xam ne ñu ngi boof ci compte yi. Te loo def ci compte yi moomu gooku. Baye Cheikh, dama ne tubaarkala dépasse bi nga yor tey, dépasse suuf bi nga donc, xamal ne moomuloo ko. Samba Jabare ma ko wax te lu mu wax dëgg la. Ku du bay gar mi dama ne bari na compte bi liñ ci waay sëf te bu ëllëgee du ko fekk. Wala bu ëllëgee tamit dëgg-dëgg njabootam la koy bàyyi ñu koy def loo xam ne ci yomal xeyam la koy fekk ñu di ko duma. Lu ko fi jar.
Dëgg la de, dëgg la de.
Lu waay mën ci lu baax def ko.
Moo tax
Dama lay wax ci benn góor gu baax. Su ma tuddee tur wi xëy na mën na frustré njabootam, du ma ko tudd, Mbàkke la sant. Bi muy dund ay milliards yu bari la yam. Bi muy génn àddina bàyyiwul doom yi un franc. Kooku xam na la yàlla wax.
Dëgg la.
Bàyyiwul doom yi un franc te bi muy dund ci ay milliards la bëf.
Nga li ma si
Mu may lépp balaa mu doon.
Billaay, lépp daf ko def ci diine.
Seydina Ousmane radiyallahu anhu, saxaaba bi doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di goroom ñaari yoon. Ya yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog bés xool ko ne ko yàlla nee na dootoo ko def lu ko naqari, loo ko def neex na ko ak lu mu mën a doon. Te xam nga tax mu wax ko? Du julli yu bëri, du aj màkka yu bëri, du koor yu bëri, du jàng alquran lu bëri. Xam nga lu tax? Dërëm masul fanaanam si poosam, lu mu am jox na ko jaamu yàlla yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool ko ne ko yàlla nee ne loo ko defati neex na ko, ndax da nga wuutu yàlla si njabootam. Yàlla mën na bés bu nekk ku ne mu wàcc jox la milliard, Mais dafa am loo xam ne bu la ko suñ borom joxee, boo tëddee xalaat xam ne lii du pour yow rek.
Déedéet. Joxe ci.
Yàlla daf la jox ne la partagel. Boo demee si alquran dana walladina fi amwalihim haqqun ma'lum lissaa'ilina wal mahrum.
Ak ñi nga xamante ni seen alal àq la, droit la boo xam ne dama leen ko dénk ngir ñu partagel ko néew di doole yi ak ñi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw. Kon li moom mooy garmi wax, wërsëg du dugg mukk, te boo ko bàyyee ak sa njaboot ñu def si lu naqar Yàlla, da lay fekk sa biir bàmmeel ñu lay duma.
Paa bu neex ba ca ba muy bëgg a dee, dafa nii dafa dajale doom yi ne leen kër gi ma leen tabaxal am na leneen lu ko dàq lu ma leen di bàyyeel, waaye bu ngeen ci bëggee jot, bés bu ma demee da ngeen ñu toj kër gi. Ci diggu kër gi, bu ngeen gasee ba mu xóot, di ngeen fa fekk benn di ngeen fa fekk secret bi. Bi paa bi génnee àddina rek, doom yi denc ko ba noppi, toj kër gi, daal di gas, fekk benn carton, benn genre kees bu ñu def ci fi ñu ko suul. Ñu daal di génne kees bi, ibbi ko, fekk ci këyit.
Ndeysaan.
Paa bindal leen: ngeen foog ni damaa liggéey ba dee tabax sama kër gi pour yéen, góorgóorlu leen ngeen def li ma def. Débrouillez-vous et faites ce que j'ai fait.
C'est ce que j'ai fait.
Inch'Allah.
Loolu rëy na.
Paa boobu di woyu di bandi.
Gangster. Macha Allah.
Ab Maas Njaay la rek.
Pape.
Paa Wuraan Dia contemporain.
Bu mag.
Bu pensé que man naa tabax sama kër dee di leen ko bàyyil, def leen comme man, liggéey leen te tabax.
Am nga
Ñu jooyoo boole ñaari naqar, paa bu dee ak kër gu ñu toj.
Juste 2 secondes, xam nga Mamadou Fall depuis Washington, moom tamit jàpp na surtout pour un bon Ramadan bi si koor gi.
Wax nga dëgg, Mamadou Fall bi nekk Washington. Waaw, loxoom ñëw na.
Seetaan émission bi si télé bi rek.
Loxoom ñëw na.
Woo ma ne ma dama siy def nangam. Ñu dugal ko pour jàppale nit ñi.
Loxoom ñëw na.
Kooku tam faw ñu gërëm ko bu baax.
Baye Cheikh, loolu loo ci mën a góorgóorlu góorgóorlu, am na ñoo xam ne envoyé de Dieu lañu.
Dëgg la.
Dëgg la.
C'est des messagers de Dieu. Yàlla def na envoyé pour ñuy dimbali doomu aadama yi, ci nga bokk.
Envoyé de Dieu.
Loo ci def doyul.
Macha Allah, mu ngoog 10h39 mooy doog a jot. Ñu jàll nag ci sunu musique ak Exidex. Alors tey ex nga indi Viviane, yaa ngi ñuy wax fan yii yëpp ni am na awards boo xam ne ni dañu ko cee nominé.
Exactement, Pape Cheikh. Alors déjà ñu tàmbali rek ci catégorie bi nga xamante ne moom la ñu ko nominé, moom Viviane. Dafa nekk ci catégorie boo xam ne mi ngi tudd meilleure loi internationale sur les artistes d'Afrique de l'Ouest. Donc loolu nag boo defee traduction bi par Google, loolu la lay jox. Donc catégorie boobu nag, defe naa boo fa duggee ci catégorie boobu di meilleure loi internationale sur les artistes d'Afrique de l'Ouest africaine, donc boo fa demee di nga gis ay tour. Tour yooyu nag di nga ci fekk ki ñuy wax Beka at Cinéma at Daphné, moom it ma nga fa, José at Tiwa, Viviane moo ci tegu. Donc boo demee foofu nag nga clique ci Viviane, boo ci cliquer rek après nga daal di def vote. Donc di nga gis moom ngay gis nii. Donc catégorie yaa ngi noonu. Donc catégorie bii nag la bokk. Viviane moo nekk en bas, dernier quatre classe à dernière case à droite. Donc di ngeen ko gis noonu, Viviane. Boo leen ci cliquer ba noppi, ngeen soog a cliquer vote. Boo leen cliquer vote directement, dana la wax ne leen voilà, lii la lay defal. Donc da lay bindal na la merci d'avoir voté. Léegi nag lii boo ko gisee nag, nga soog a génn ci page boobu nga xamante ne moom moo lay permettre nga votel Viviane. Donc lii nag c'est fait par smartphone, mën nga ko votel par ordinateur wala par smartphone. Donc gis nga catégorie baa ngi nii. Donc Meilleure loi internationale sur les artistes d'Afrique de l'Ouest africaine.
Ban catégorie la nekk?
Deuxième case.
Mooy deuxième case.
Mooy de parce que y a un, deux, trois.
Oui.
Bee mal la.
Non, la deuxième case.
Waaw, bële mal la.
En premier.
Mais pour les hommes.
Waaw, boobu mooy pour jigéen ñi.
Pour les femmes.
Nga am après meilleur acte international des artistes d'Afrique du Nord pour les hommes.
Voilà. Voilà. Pour les Voilà.
Voilà, moom nag pour jigéen ñi. Donc nga gis ne meilleure loi internationale sur les artistes d'Afrique de l'Ouest.
Catégorie femme
Donc catégorie boobu dafa nekk catégorie bu métti boo xamante ne déjà pour nga bokk ci rek, critères yi pour nga respecter ko, c'est très difficile. Parce qu'il y a quand même 40 catégories. Donc 40, c'est énorme. Pour nga dugg ci benn rek dafa métti. Donc gis ngeen Viviane, boo voté ba pare, point bu ñuul boobu lay def, nga soog a bës voté. Ngeen votel ko. Donc ñu ngi ci woo encore, boo voté ba pare, lii lay bindal:
Merci d'avoir voté.
Your vote has been accepted. Moom mooy merci d'avoir voté, ton vote a été accepté.
You speak English very well, my boy, my bro. You my man.
Un peu rek. Donc Pape Cheikh, donc mi ngi noonu pour ñu votel Viviane. Donc noonu la ku dem vraiment gis nga ko. Donc Next Generation Entertainment Awards, ku ko tapé ci Google rek, boo ca demee nga daal di koy.
Kañ lay am? September first.
Waaw, septembre first, donc 2018, donc samedi lay tombé.
1er septembre quoi, c'est ça.
Waaw, 1er septembre la ñuy voté. Donc ñi ngi ñaan Sénégal yëpp ak képp koo xamante ne rek tey yaa ngi Bëgg Viviane wala ngay déglu musique am, wala sax boo dul déglu musique am, nga votel ko.
Ouais, que tu sois juste sénégalais, africain, voter pour elle.
Sénégalais. Exactement, parce que ñu ngi ko seqal tamit ay nawlem lañu. Ñu nit ñu buñ ci mujj daal. Donc voilà, on lui souhaite bonne chance.
Bah oui, bah oui, bah oui, on lui souhaite bonne chance, Viviane.
Voilà.
Vraiment, El Hadj, au-delà de artiste bi mu nekk, xale bu juddu la et puis teral ndeyam, monsieur Sédié Fatim Penda ak Ma Ñaay, noonu la juddoo.
Na ñëpp woote rek. Baax. Dëgg la. Dëgg la, dafa baax Baye Cheikh, ba pare yiw, ba pare respecté doomu aadama.
Pale baa nga Mbuur. Am yar.
Am yar.
Waa, am yar.
Elle est adorable.
Surtout te loolu dafa baax ci artiste.
Man sama yaay la, sama yaay la.
Waaw, artiste du am
Viviane c'est ma maman.
Ndeysaan.
folie.
Déedéet.
Sama yaay la man.
Ouais.
Dalul Viviane. Soo jaxasoo moom te da ngay xam ne amul benn folie.
Xamul dara,
Ndeysaan.
Waaw, loolu c'est
Xamul dara.
xamul dara, xamul
très important.
Xamul dara.
dara, xamul dara.
Waaw.
Il faut nga jege ko pour xam loolu.
Waaw, kooku nag na ko ñëpp votel.
Waaw.
Macha Allah.
Mais nag critères yi nañ ko ba mu leer. Parce que xam nga nit ki mën ngay bëgg a voté te doo xam noo koy defee. Boo xamul, laajteel ba mu leer.
Liir, waaw kay.
Nga voté ko voté bu normal. Sénégal yëpp voté na.
Waaw, ñëpp voté, waaw.
Ouais.
Viviane indi na ndam rek, ndamu réew mi la.
Wallaay.
Ndamu réew mi la.
Ndamu réew mi la.
Te li bu ko fi andee, macha Allah, defe naa ne yeneen artistes tamit mën na leen nominer année prochaine, ñu jaar ci ay tànkam.
Mën la, dëgg la.
Donc bu ñu tapé rek Next Generation Entertainment Awards, bu ñu fa tapé rek mooy li ñu bind ci kaw.
2018.
Boo ko tapé rek Google dana la yóbbu ci page bi nga xamante ne moom la leen won, muy lien bi. Ñu daal di koy votel. Donc soutenons Viviane.
Super.
Alors léegi nag vidéo bi nga xamante ne moom la ñu dugal labo mooy vidéo bi nga xam ne nii def na ko il y a 2 à 3 semaines. Donc mu tudd Lii dafa ñaaw. Ñu dugaloon ko labo nag, andil ko gars yi, mu doon en même temps un coup de cœur. Ñu seetaan ci extrait rek daal di dellu si.
Allez. Belle chanson.
Très belle chanson.
Yàlla bu la suturaalee moom kenn mënu ci dara. Jël na ndeysaan raisin ba pikir ci lu bon pour rey ko.
Exactement.
Muy bëggee sàqami raisin bi ñu woo ko mu sànni ko lekk ko. Xoolu sutura yàlla. Ba tey clip bi misaal la.
Wallahi.
Yàlla garaaw.
Kenn du moom.
Loolu nag boo ko gisee rek mooy liggéey ndey dana feeñ, dana fay ba ci
Cey pexe.
Feeñ ci milieu.
Ba ci raisin bu ñu def kii poison.
moment yi. Parce que boo koy xool, defe naa ne tey dañuy bàyyi vidéo yi Sénégal yi seen bopp aussi. Peut-être que ñu ngi expliquer ñoom aussi tamit benn côté, ma bàyyi ñu xool ba xam liñ ci comprendre. Mais ci ay tegtal moom te laa la ñuy jox rek. Dañ def mariage coutumier. Du mariage religieux, du mariage civil. Mariage coutumier lañ def.
Coutumier.
Donc nga gis ne fuñ ko jëlee ci àll la, daal di koy dugal ci palais. Mais nag dafa am foo xamante ne bu ñu fa ñëwee dama bëgg ñu taxaw fa tuuti. Moom mooy gis nañu ku fiir ci li tax Viviane ñu jëlee ko ci àll bi, def ko dugal ko ci palais. Benn ñaareel ba mooy à la fin Viviane dafa def benn geste. Gars yi duñ ko gis, lu gaaw la, presque ay millisecondes la durée. Mooy bi ñu jàppee ndaw si andi ko, jëkkër ji am na lu mu décidé.
Mu ñaan.
Voilà, c'est-à-dire que Viviane
Na ko jégalu.
Elle a demandé la clémence.
dafa ñaan jëkkër ji Pour ñu baal ndaw si. Te moo ne xam na ndaw si lu mu tuddoon.
Oui, da ngay baale.
Voilà, exactement. Loolu mooy message bi gën a fort ci vidéo bi.
Baale.
Moom mooy xam naa ne yëg naa li ngay def, xam naa ne yaa ngi may Mais baalal naa la mooy li nga doon wax sànq, àdduna ku dul jéggal du la jéggal.
Mais baalal naa la.
Boo bëggee ñu jéggal la, foo ngay jëlale.
Di jégale.
Donc loolu nag Moom mooy gàllaaju jigéen buy sëy.
jégale.
Donc loolu nag defe naa ne moo doon message bi nga xamante ne c'est très pertinent. Nit ñi di ci bàyyi xel. Après beneen yoon dina ñëw ci wàllu paysage, découpage, parce que c'est un tableau ah. Boo koy xool mën nga ci génne film. Parce que niñ ko filmé la. Mën Waaye comme mën nga ko def film benn une heure de temps.
Film.
Bu fekkee ne tamit da nga ko yóbbu wàllu comédie, mën nga ko dugal ñu mën ko interpréter waat sur scène. Donc dafa bëri aspect. Man nee naa la bokk na ci vidéo yi ma gën a sonal ci vidéo bi. Parce que chaque image C'est bien réalisé.
C'est bien réalisé. Donc ci nga fanaan quoi, fanaan nga ci laboratoire.
Ci kay déggoo li ma la wax, ba nga ko fi andee. Ba nga ko waxee boobu ba léegi ñu ngi ci. Chaque détail dama ne gars yi Waaw, dama ne gars yi nañ des ci message bi.
Di ko décortiquer quoi.
Beneen yoon ñu ñëw aspect technique bi.
Tu prends tout ton temps. Super.
Mais ñu ñëw ci aspect message bi tey.
Voilà. Merci, très intéressant. On vous conseille encore, ñu ngi leen di ñaanaat encore ngeen votel ko ci awards bu mag boobu nga xam ne Waaw, en tambalant.
Par les artistes hein. Par les artistes.
Ouais, super.
Artistes yëpp rek bu ñu wootee rek mën na jël ndam. Na ñëpp wote.
Waaw, mën nañu indi ndam li. Merci. Merci Exidex tey sunu musique Viviane. Donc chaque jour nañ leen expliquer naka ngeen mën a def pour quand même votel ko. Et puis daañu waxtaane Aïda Samb fii ak lundi, moom tam vidéo bu bees bi nice na. Et puis barki démb yëngal na fi nga xamee ni mooy Grand Théâtre. Elle a beaucoup de talent. On s'est rendu compte que moom itam bête de scène la. On la recevra très prochainement pour def débriefu soirée boobu la nga xamee ni moo ngi ko doon amal fële nga xamee ni mooy Grand Théâtre. Di ci bégal ñi mu àndaloon, bokk na ci Amina Doudou Thiam ak waa kër Mama Soukayna, waa kër Alaaji Samba Diabare yëpp ñu ngi leen di ndokkeel. Donc Aïda Samb ñu ngi koy féliciter. On parlera d'elle d'ici lundi ci Yeewu Leen bi. Xanaa profito ci rek way bi jàll léegi nag, dama koy may sama benn jigéen boo xamee ni ma nga dëkk bu ñu naan Pologne. Mami Boy la tudd. Moom xam na, man xam naa, mais message bu am solo la ci woyu Viviane boobu. Donc Mami Boy, ñu ngi la ciy bégal bu baax. Di ndokkeel itam Adja Penda Ngom, c'est de la part de mère Khady Ndiaye ak Adja Sakho ak commissaire Fadel Diop. Ñoom dañoo fonk lool Yeewu Leen. Surtout Adja Penda Ngom, moom ñu ngi koy ziar bu baax. Yàlla na jàmmam yàgg. Dafa bokk ci sama yaay yooyu nga xam ne ni fajar gi tant que Yeewu Leen jeexul du ñu bouger mètre. Donc ñu ngi koy béggee bu baax ak képp koo xamee ni rek da ngay àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Léegi ñu jeexal, 10h53 mooy doog a jot, waaye fàttaliku gi it mënu cee ñàkk. El Hadj Amadou Mbaye Garmi.
Waaw, na tabbi rek. Ak fàttaliku ak El Hadj Amadou Mbaye Garmi.
Na biir.
Fàttaliku baax.
Ndey ci ndooy maama mag rafet ñu jokko maama mu jaw sekk ceg jaw ndooy mu taawloo fa ngone degen sekki ndey ci ndooy ngoone yaay kam yaay jas jas yaay Alaaji Ganna, jas yaay Maasamba, jas yaay Abdourahman, jas yaay Alasaan, jas yaay Faat Sekk, yaay Baaba Ndaw Gay ak Degool, jas yaay Salimata, yaay Limaana San mi daan jite góor ñi naan Yàlla neena.
Alaaji Mamadou Dia mi fi jóge kenn la woon ci ñun, di nit ku baax, di xariti ñëpp, di mbokki ñëpp, bokkoon ci groupe Cosaan de la Presqu'île du Cap-Vert, doon ci doonoon itam ku am fulla, ku am fayda, ku taxawoon groupe bi, ku amoon njariñ ci groupe bi. Ndakaaru dafa bari woon ay groupe. Ñun nag ñoo doon groupe Cosaan de la Presqu'île du Cap-Vert, mais commencement bi mu ngi commencé ci diggante Léopold Sédar Senghor bi mu tàggoog Lamine Gueye. Xam ne temps boobu panal yi ñoo xewoon, yàq jëf, fekk ñun ñu nekk ay xale yu tuuti. Binta Faye Diagne doon suñu meeru groupe. Ñu ne nag dañuy defar panal boo xam ne comme socialiste yi def nañ panal pour Lamine Gueye, ñu dinañ def panal pour Senghor. Booba ñun groupement bi ñi ci gën a mag ay 16 ans lañ am. Groupe bi màgg ba ñu tudde ko groupe Étoile Polaire. En 1960 ñu ne ah, Étoile Polaire daal turu tubaab la, te ñun ay lébu lañu, kon nañ ut beneen tur. Ñu ne kon nañ ko def Cosaan. Ñu commencé jalaaw ba Ngor, képp ku fii suñu moroom rek te bëgg a bokk ci groupe bi, ñu boole la ci groupe bi.
Muy groupe Cosaan de la presqu'île du Cap-Vert. Suñu objectif yëpp moo doon nag bokk ndey, bokk baay, di jàppalante, di demalante ak di fekkalante. Te itam fi mag ñi tegoon seen tànk ci cosaan, ñu teg fa suñu tànk. Alaaji Mamadou Dia dafa bokk ci famille bu mag. Li ko jale dale jalaaw ba Ngor, ñëpp ay mbokk Mamadou Dia la. Yaayam ne mu yëwee na woon bi ñu nekkee xale, Duut Dia itam juddoo ca dem, yaroo fa, teg tànkam fa mag ñi tegoon seen tànk. Moo tax addinaam yépp mooy def lu baax, wax lu baax, lu mu am séddale ko nit ñi, lu mu am jox ko nit ñi. Te itam lislaamam kenn werantew ko, ndax Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo ñu joxandoo wérd en 1952. Dañ daan jaamu yàlla bu baax, di def suñu ndaw bu baax, di sañse, di karawaatu, di def di ndaw, di def yépp, waaye di jaamu yàlla bokk ci. Loolu nag moom la ñuy ñaan yàlla suñu njaboot jaar waaye Alaaji Dut Ja kenn mënu la wax ni mu mel. Foo dem ku ko xam rek boo waxee da ngaa Alaaji Dut Ja li ma defal ni mu mel ci man, noonu la meloon ci groupe bi. Moom yal na ko yàlla xare àjjana. Njabootam gi mu fi bàyyi itam, fa Dut Ja tegoon tànkam fa lañ teg seen tànk.
Ñu jël nag maamam ndey ci yaay ngoone degen sekk delloo siwaat ko mbaaw denk ko maamam alsaani jilaan maam ca maam Amadou Ndooy teg ca njañang njeeñ caatloo jilaan yaay ama sekk ak Musaa ak moot looloo la yóbbu ci njoogu dibeer maali benjeem bi ndooy may xara ak baay biram ma yobbal ak baay biram baay biram ndooy ak taawa njoogu dibeer maali njañ ci kunun njañ ci mbaaw njañ ñi goroon jàkk maay ku doon na njañ ñi doon na tiiri ndooyo njoogu dibeer.
Mbokk yi, mu ngoog, dafa may góor yàlla yoo xamee ni dañoo jar a xam, ñi leen jege woon xam leen, seeni njaboot xam leen, fa ñu dëkkoon itam ñu xam leen. Waaye réew mi it baax na ñuy fàttaliwaat ndaw ñi, mag ñi nga xamee ni seen jaar-jaar dafa riche. Kii ñu waxtaane léegi nii def caa bokk, muy Alaaji Mamadou Dia.
Baye Cheikh, gisuma lébu yi. Waaye bari na tey ñoo xam ne ñii seen rongoñ daan na ci seen dënn ngir ki dem. Baye Cheikh, ki dem dafa baax. Ci lébu yu mag yi ci la bokk. Bokkoon nag ci groupe cosaan. Waaye li gën a fort ci maanaam ci moom, bi moo dem ñaari jàkka ñoo ko xëccoo.
Ndeysaan.
Jeu yu Alaaji Malick Rabi taala andu ak jumaa ji nekk ci Sacré Cœur. Ku ci ne dëgg-dëgg ne man mii maa war a julli Alaaji Mamadou Dia. Loolu baax a koy def. Mën nga baax, sa njaboot baax, waaye koo xam ne kile waxtu du ko raw. Ci jumaa ji lay jullee. Lu mu am defe daf ko war a joxe. Kooku mooy Alaaji Mamadou Dia. Kooku nag tubaarka bu ñu tàbbee ci anniversaire am, muy première daje ak Amadou Mbaye Garmi, am na nan ko ci delloo nag. Kon ñu ngi ñaanal njaboot gi yëpp. Seen baay bi yàlla na leen dëddoo jàmm. Waaye daal nit la koo xam ne ki daal baax ci moom la yem. Dama fekk doomam ca Genève. Ci biir këram.
Ndeye Anta.
Mu am foo xam ne daf ko réserver rek pour juma. Jàkk.
Macha allah, macha allah, ca dëkk tubaab yooyu.
Ci dëkku tubaab yi.
Dëgg la,
Nga xam ne foofu loolu dafa tumuranke.
dëgg la.
Boo ñëwee foofu nga gis tubaarkàlla ñu aménagé ko ba mu baax. Ne fii mu ne fii suma jàkka la, sama baay bu ma saana jógee su ma ko dalee hôtel sax day moom fii la bëgg a fanaan, fii ci sama jàkka ji la bëgg a fanaan.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waneer la, waneer.
Wanaar moom dëgg la, wanaar la. Nit ku yàlla baaxal la. Kon daal dëgg-dëgg daal ya tubaarkàlla yàlla na yàlla yokk jàmmam.
Ndeysaan, waneer. Amin, amin, amin.
Waaw, def ko njaboot di ndokkee nag Cheikh, ndax tubaarkàlla ki moo sëyal moo ko tuubal, kooku jël ko.
Ah, très bien, très bien.
Waaye bu àjjuma jotee day jël si jaadam dem julli ji.
Dem julli moom it. Waaw, waaw, waaw.
Eh waay, moo tax am na yoo xam ne daal dëgg dëgg mu déedéet mu non du tuub woyaa woyaa jamais.
Du tuubu ko woyaa woyaa. Waaw, tuub piir. Tuub piir.
Tuub woyaa woyaa wóorul.
Macha allah, wóorul sax.
Am na ñoo xam ne dañuy tuub ngir dara.
Dëgg la.
Waaye Cheikh moomu macha allah tubaarkàlla tubaarkàlla.
Très bien. Macha allah, macha allah.
Jumaa ji moo koy dëgg mooy gàddu si jaadaam di ca dem.
Wallahi, très bien, très bien.
Loolu foor na lool. Kon yàlla yokk seen jàmm Baye Cheikh. Seen daal gor su baax si daal lay ni di ndokkeel nag waa groupe cosaan yëpp, xam naa ña nga toog mag ñu baax ñooñu le.
Amin, amin. Wallahi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel waa groupe Cosaan. Ndeye Anta Dia moomu moom la ñu fekkoon dëkk bu ñu naan Genève.
Genève.
Waaye juróom boobu la ñu doon waxtaanee di Alaaji Mamadou Dia, moom it mu def lu ne ci réew mi, def ko ci ngiruk lébu ak njabootu Sidi Hadj Malick. Loolu defe naa itam baax na ñu fàttaliku ko, donc fàttaliku gaa ngoogu ak El Hadj Mën Mbaye Garmi.
Dëgg la de. Wallahi.
Ñu ngi leen di béggee bu baax. 10h59, dans quelques minutes ñu àndandoog Eva Tra, Mamadou Ndoye Bane ak Mami Diop Linguère.
Eh waa mais Baye Cheikh.
Photo bi nag, El Hadj.
Waa kii nag c'est une nomination wala no noonu la
Waaw.
Noonu
Tu as été nommé, pas nominé.
de El Hadj Amadou Mbaye Garmi
Tu as été nommé.
nommé.
nommé par une arrêté
Waaw. Waaw.
le premier magistrat maire de Bambilor Qui a nominé.
Qui a nommé.
Qui a nommé Amadou Mbaye Garmi son conseiller spécial.
Décret bi génn na.
Génn na Mbaye. Préfet signé na ko. Validé.
Oui.
Par le maire.
Très bien. Félicitations. Félicitations.
Ah, lii fort na de Mbaye.
Félicitations.
Mais nag Mbaye Ndiaye ku njëkk a def. Maire Parcelles Assainies. Dégg na ministre de la justice ci réew mi nu ne. Barke yonent maag sama benn xarit bu ñu naan Malick Guèye. Ki ko ñaareel nag mooy gor si dana dégg lu ne ci réew mi.
Macha Allah.
Mbaye Garmi. Ku teral géwél yàlla teral.
Mbaye, El Hadj Malick, il faut
Man
Pape Cheikh. Kooku bés bu ñëwee.
Kër gi day daanu.
Neex. Ndeysaan.
Mu ngoog ñu ñëw nag jeexal tey félicité El Hadj Man Mbaye Garmi. Waaye di jàll ci anniversaire yi parce que bëri ngeen di ñu yónnee ay message ci page Facebook bi, ñun tam ñu tàmmal leen ko. Bu ngeen yónnee photo ak message bi rek dañu koy jàllale, c'est gratuit et c'est pour vous. Xanaa rek di ci profito nag di ndokkeel bu baax Marème Ndiaye Bànneex qui embrasse Mado la plus gentille.
Oui.
Voilà, Marième Ndiaye chérie Mansour Diong.
Madame Diong,
Ñu ngi koy ndokkeel bu baax et puis di ko féliciter parce que am na bébé bu yàggul. Voilà, donc on t'embrasse très fort Marième Ndiaye Bànneex, on t'adore. Di ndokkeel nag El Hadj Mbaye Garmi, suñu beneen xarit bu baax, moom itam di jàmbaar, bokk na ci ñi nga xam ne ni bëgguñ ñu leen di tudd sax waaye yàllaa leen baaxal, muy Rachid Nia. Rachid nag sunu xarit la, fonk ñu fonk fonk Oustaz Pape Hann, nekk dëkk bu ñu naan Amérique. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax Rachid Nia. Waaw, Rachid nit ku baax la. Ñu ngi koy ziar bu baax ak ñi mu àndal foofu ca New York. Ñu
sunu kii ba, sunu consul ba.
Ma nga fa di baax El Hadj Ndaw.
Cey Mbay.
Penda ngi fi.
Pape, mais Pape, non Pape nag dëgg da am na yoo xam ne nag.
Non, tey dañuy dem, tey dañuy dem, tey dañuy dem.
Pape, am na mën na ma rey de, dinaa la woo de, 6 heures laa lay woo.
Kon 6 heures ñu dem.
Rendez-vous.
Rendez-vous à 6 heures fa la ñuy njogonaloo. Ami Dieng itam ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko béggee. Fàttewuñu ki nga xam ne ni mooy Kiné Wade, moom tamit mu ngi New York. Allez, pour anniversaire yi très rapidement balaa ñuy tàggoo, dañuy njëkkee anniversaire u Ndey Top, yaayu mama Khady, je pense que noonu la, chérie Cheikh depuis Medina Baye, c'est de la part de son mari Cheikh Fanta. Joyeux anniversaire à sama doomu ndey Ketchup, ki sama doomu ndey la Ketchup. Waaw, Ketchup, doomu ndeyu Guy gi, doomu ndeyu Didi, n'est-ce pas? C'est de la part de Mao Cissé ak Didi Damour. Waaw, doomu ndeyu, xam nga sa doomu ndeyu, sa doomu ndey, sa doomu ndey la. Xanaa doom ndey neex na.
Bu fi nekk di xonk de. Ketchup la tudd.
Ketchup la tudd de.
Gaa yi bës ko ci oreille.
Je pense que mu ngi États-Unis, c'est ça, mu ngi États-Unis. Donc doom nday Didi, doom nday Didi, te Didi sama doom nday la. Donc doom nday Didi suñu doom nday la. Kon ñun ñoom ñoo bokk doom nday Ketchup. Doom nday bégee, ah, happy birthday to you. Donc Ketchup, doomu ndeyu Guy gi, doomu ndeyu Mao Cissé, doom nday Didi, on lui souhaite beaucoup de bonheur quand même de la part de xaritam yi mu am fii ci Télévision Futurs Médias. Joyeux anniversaire à Anta Fall, ñu gën ko xam ci turu Anita, depuis Mariste, c'est de la part de sa sœur Nabou, moo koy ñaanal. Joyeux anniversaire à Awa, Madame Guissé, c'est de la part de son chéri Modou ak toute sa famille. Joyeux anniversaire à sunu benn rak, moom bërki démb daa photo bu rafet, dugal ko ci Facebook bi, ñëpp di ko féliciter naan ko heureux ménage, te takkuñu ko, photo ba rafet rek. Aminata Tall, voilà, service commercial bu Télévision Futurs Médias la nekk. Amina Tall, Amina Tall, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire. Kii du Amina de? Waaw kay, photo baa ngi plein écran ko na fees maxu wala da ngay ragal Khady Gueye dóor la. Waaw kay, waaw, photo bi daal la dugal sama rakk ji neex ngénte.
Ñu naan ko ndokkale.
Doomu ndeyu Kia ay dara wala boog doom nday Kia, sa doom nday ngi, doom ndeyu Didi, doom ndeyu Maam Ngala Magu Njuufa, doom ndeyu Pape Doudou.
Mooy mbokkum day roqee.
Waaw, mooy mbokku ndeyam roqee, waaw.
Ak dëgg ak Aminata Gueye.
Ak Aminata Gueye, waaw kay.
Ak Doudou Wade.
Ak Koko Tall.
Waaw, loolu yàgg na de ci lébu yu baax yi ci la.
Taaleen yaa ngi neex ngénte laa ko tudde. Keroog ba mu juddoo dañoo bëtal ngénte li tey bañ ko àjjee.
Ah, aj aji.
Def nañu ceeb, def daxin, def mbaxal ci ngénte, mosoo ko dégg. Def suppu kànja ak dama daa di ngénte Amina Tall.
Ba nga demee dañ laa jëli.
Ndeysaan.
Taal. Kenn mësu ko fee def kenn.
Waaw, aller retour baax na ci ñu.
Waaw waaw. Ba nga demee dañ laa jëli.
Kooku Baye Cheikh Youssou Ndour ma ko wax. Dana boo nekkee ci place jóge fa te place ba dara dara ci xajam xajam meewu fa.
Ñu jëli la.
Duggul boobu.
Nee na moom sopp
Seetaan sa bopp.
Assane de bu bàyyee man cin lay indaale.
Di ko diriyaale.
ba da ngay diri.
Di ko diri ci buntu télé bi.
Lay lay la
Wallaay taal.
oh.
Taal ba nga bàyyee dañ laa jëli.
Ah, ci li pour lan la?
Pour nga bañ a ñëwati rek nga dem te may ñu jàmm, xanaa neex na.
Youssou waxul lool, Youssou waxuma lool de.
Man de musuma bàyyi fenn ba jëli ba te bàyyi naa fu ne.
Dëgg la.
Duñ ma jël si moom ba mu bàyyee dañ koo jëli.
Ah bay bay
On lui souhaite beaucoup de bonheur. Aminata Tall, service commercial Futur Média, c'est de la part de Kia ak sa famille bi nga am fii yëpp ci Télévision Futur Média.
ndeysaan xale bu baax.
Reste comme t'es, nous on t'aime.
Ndeysaan ndeysaan.
Fexe nga ba ni nga mel rafet noonu, macha Allah, noonu la sa xol bi mel.
Nit ñi bëgg la.
Gudd fan rek.
Donc on te souhaite un joyeux anniversaire. Man sama jóolo depuis très longtemps. Joyeux anniversaire, voilà. Joyeux anniversaire à Ndeye Mariem Balera, c'est de la part de sa sœur Aïda Balera, moo koy ñaanal. Joyeux anniversaire à Awa Kara. Awa nag moo nekk ci Kouthia Show bi. Ah, na bagage yi dugg. Awa, na bagage yi dugg. Awa Kara ñu ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire à maman Fatou, maman Fatou. Xale bu mën togg te mën taqal waañ. Te mën na togg. Te day togg tilimal waañ. Ndeysaan mbete Didi. Didi de am na togg boo xam ne da koo mën, togg bu simple la, nen laak lu tooy ñu tuddee ko potatoes. Waaye bu koy togg dee benn kuy togg ceebu ngénte ndax day taqal fépp. Ay nen ñu xooleeg pomme de terre. Kenn mësul gis loolu, potatoes. Noonu de lañ ko tuddee. Potatoes ak ko mën. Nen wu tooy ak pomme de terre wu tooy rek mu paccal. Daal di ma koy livrer à domicile. Maa xam lu tax maa topp ko. Ndeke da koy potatoes.
Moo koy lekk.
Bal sama jarbaat.
Ba muy moom. Donc toute la famille Diouf te souhaite la totale en ce jour spécial, toi. Abi ak Insa te souhaite beaucoup de bonheur. Rawatina seen ndey Ajaratu Caama.
Wér na.
Cey mbay.
Caama ndey Didi, madame Diouf, mère Caama, tey de xam naa kër gi dina bëri liminaat. Ñoom dañuy naan liminaat rek famille boobu.
Dañu liminaate quoi.
Seen papa daa bind livre day liminaat. Waa kër Caama liminaat.
Renforcer ko. Renforcer concentration.
Cey mbay.
Didi sa papa neex bind livre te naan liminaat. Donc c'est de la part de njabootu suñu yaay Caama yëpp. On lui souhaite beaucoup de bonheur, maman Fatou. Joyeux anniversaire. Xam naa su ma ñëw ci anniversaire bi te naa leen ñaari bouteille liminaat comme ça nga naan liminaat ci barke Caama. Mu ngoog fii la ñuy jaaree nag jeexal yeewu leen bi à 11h08. Ñuy gërëm ñëpp, sant ñëpp. Merci beaucoup oustaz, ñu ngi lay gërëm. Xam naa ba Makka yi passé rek ndax balaa jeudi di ngeen dem, non?
Waaw, incha allah suba dinañ ñëw ak
Incha allah.
Loolu jàmp na di.
Seyda Fatou Bintou, incha allah.
Eh waay, yàlla naa nekk sa seexu Makka waay. Man mu ñibbisi rek ba xale yi wàcc ma nga nale xale yi rak ba taasul leen kuy ziar da ngay jege.
Yow moom at mi ngay dem, man damay pause. Amoon mbégte jàkkaarloo ak yow ak ñu bokkaloon plateau bi ak téléspectateur yi.
Da ngay jege, da ngay jege.
Ziar bu baax suñu yaay Baba, ziar bu baax suñu yaay Adja Aïda Jong, ñu ngi koy ziar di ko ñaanal yàlla.
Kuy ziar da ngay jege. Da ngay jege, da ngay jege.
Adja Aïda Jong ñu ngi koy ziar.
Marché aw jaañ mi ci barag na.
Kan la, kan la?
Ci bu caak mi ci daw faal fana mi ci xattey ndeer.
Day rëcc, dana rëcc.
Sama yaay Adja Aïda Jong
Biram tabara mi daanu kër
Ay da njong ndeysaan.
maa ngi koy ziar bu
mbay jaalib jàllo ñaata ko de kor jaay bañik.
Wallaay wallaay wallaay.
di ko ñaanal.
Waalo waalo bi.
Yaayu Maane Jóob.
Ah yaatu du ko baax.
Wallaay.
Sama yaay la, maa ngi koy ñaanal
Dégg na maire, dégg na sénatrice, dégg na député.
Billaay billaay
Ajaratu Ayda Njong ak
di ko
billaay billaay.
a baax.
ñaanal yàlla si barke sëriñam, suñu sëriñ sax, sëriñ Babacar Sy
May ñu ci tuuti ñu nit.
Ah
radiyallahu taala anhu.
May ñu ci tuuti, dañ koo xam ñu nit. May ñu ci tuuti rek. Dañ ko xam-xam ba xaw xam ndeela doomam, xam Mouhamed suñu rakk jooju, xam Maane Jóob, xam Mësey Jongu.
dëgg la. Xam Mohamed.
May ñu ci tuuti rek.
Xam ba fa. Xam ba fa maam.
Yow moom rek nga xam. May ñu ci tuuti.
Ak ba fa.
May ñu tuuti ci Ayda.
Kenn du moom Baye Cheikh. Baye Cheikh suñu masaana woote Seya.
Ñoom ñi waaraate kat bu ñuy waaj màkk ñëpp la ñuy gërëm.
Baye Cheikh bu nu masaana woote Seya.
Ba mag ñi yëkkati kol yi, kol bu jóg.
Wallaay.
Siyaare nga yonent ci ndax Ayda Njong.
Wallaay, Ayda def na lu baax lu ne ci réew mi.
Ak a yàgg a gën.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Taar ba moom la dàmbe ak baax gi. Bu démb del zone manto bi da koy sol.
Ok.
Kooku Ayda Njong.
Ok.
Mën naa dem.
Mën nga dem.
Ok.
Waaw.
Mayaat ñu ci tuuti ndax may ñu ci tuuti.
Seyda.
May ñu ci tuuti ci Ayda, may ñu tuuti ci Ayda. Ajatu Ayda Njong suñu yaay la.
Waa jël.
Waaw, di nuyu waa këram yëpp. Ak ajatu Baxaw Jong, yaayu ndee la sama rak. Waalo waalo bi duggul waañ, xamul cin lu bax ndax jaam yaa bari. Demal ci keneen.
Seyda Fat Bintou Diop.
Suñu ndeye, may ñu ci moom, may ñu ci moom tuuti. Ajatu Fat Bintou Diop, Seyda kooku desewul ak ndaw mu jooy. Ndax moo fi teewal Adja Dégène Chimère. Ba pare muy ku baax. Ñu dénk ko suñu nijaay Kaaw.
Mën naa dem.
Yaayu ay satu.
Ziar bu baax.
May ñu ci tuuti.
Ziar bu baax ajaratu
Moo daanu woon ci escalier yi.
Ajaratu Ngoone Ajaratu Ngoone.
Yooyu jar na, may ñu ci tuuti. Adja Ngoone moomu nag may ñu ci tuuti nag, may ñu ci tuuti.
Moom tam di ko ñaanal.
Ajaratu Ngoone Ndoy moomu, Adja Ngoone Ndoy moomu dégg na maire, dégg na ministre, di yaayu mami, di nit ku baax, di sama maamu doom. Nit ku baax la. Man mii sama yaay la, sama xarit la, nit ku baax la. Adja Ngoone Ndoy. Kon El Hadj, demal ci Ngoone.
Baye Cheikh, bi noo daje ak Mbaye Jacques Diop.
Jaay dóor rek ñun ngeen fi fekk.
Bi noo daje ak Mbaye Jacques Diop.
Ñun communicateur Yàgg na kay, Adja Ngoone yow tamit.
Bilaay Baye Cheikh, loolu dafa yàgg. Bi mu rejoindre président Abdoulaye Wade, dañoo teg ñaari fauteuil.
Dégg na ministre, dégg maire.
Fauteuil yu tolloowuñu.
Ak Serigne Touba. Ba pare mu rafet.
Kenn du Ngoone.
Macha Allah, ku baax.
Ngoone ne Ñoom ñaar ñëpp ay président la.
rafet. Jooju.
Na fauteuil yu telloo, na fauteuil yi tolloo. Wala Mbaye Jacques du ñëw.
Wallaay.
Su ma saana mobilisé nag ba agsi maison de dañu xam ne dëgg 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 jàmbaar ji agsi.
Yàq naa ko lu baax lu ne.
Ngoone lébu.
Maa ngi koy ziar bu baax sama yaay jooj, di ko ñaanal Yàlla gudd fan.
Amiin.
Li mu bëgg yëpp.
Dóor bi wéetoo ci de mbay.
De doo ci wét de. Yow tam ñun communicateur traditionnel yi ak kan?
Bi marto.
Adja Fifi ñaan.
Yee yi may ñu ci tuuti. Kooku moom da nga ñu ciy may lu bëri.
Bu Sëriñ Mbàkke.
Alaaji Julde ñaan baayam sax mun nañoo fanaan ci moom.
Madame Ndiaye.
Waaye ki ñu ko dénk di Serigne Cheikh Mbacke Ndiaye moomu nga wax. Samba yaay debb sukka mi ci dex gi ci Ndar, debb sukka ab sa nguunuun ay sati isa jéey Fatim Penda ak Lat Sukaabe, demal ci moom.
Baye Cheikh.
Yaa dugg
yaayu xaadi. Sa marto bi mbay.
Càmmiñal Aminata Sourang.
Maas bi ñëpp a ci jàpp.
Wop pop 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 pop.
Bàyyiwuñu ko yow de.
Fifi ñaan, Fifi ñaan, Fifi ñaan.
Fifi kenn du moom.
Mooy magu Bijou ñaan. Bijou ñaan la ñu dénk maam Cheikh Mbay mu Alaaji Djily Mbaye. Liñ ci xam-xamoo ko ci.
Baye Cheikh.
Yow seen tur yi rek nga xam ak seen ay merci.
Baye Cheikh.
Mais ñun juddu yi la ñu miin.
Baye Cheikh. Ak maa miin safëram.
Barke Serigne Yow tam safër bi saa yoo ko fi gisee man la seet si.
Safër balaa miin. Safër balaa miin. Moom samay safër miin.
Diouf. Miin nga Diouf.
Diouf lool.
Sama xarita. Ak kan?
Mariam Si.
May ñu ci tuuti.
Te doo noppi yow.
Mariam Si, Mariam Si.
Dara Moustapha Mbacke.
La bu Malick Si ak Tumaani bu Malick Si.
Madame Tahirou Sarr.
Woo pop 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 pop.
Mariam Si mooy madame Tahirou Sarr. Man xamatuma sax Tahirou, man Mariam laa xam.
Mariam mooy sama xarit. Dama tiit nii fi mu ne, demal ci Tayiru.
Baye Cheikh.
Ak Marème, waaye nag boo bëggee Marème bég, demal ci ndeyam.
Baye Cheikh.
Waaw, suñu maam.
Dañu dëkk ci mbedd muñ naan ci ñaari tali.
Mais ñu tuuti ci tey.
Ci mbeddu raaya baabu. Seen ñaari kër yi dëkkër li moo tax dëgg-dëgg yar am na solo. Seen bu ko daawul ubbeeku.
Ne ko nañu nekk rek. Eva nañu may mook
Jigéen jigéen ju xees ja rek nga jaan gis ca biir.
Ndooy daa ñaaw yàq téléspectateur Yàkkamti wuñu ko.
Mu yaru yiw. Moo tax Mariam moom suñ ko dénkee Tayiru te Tayiru gën. Tayiru nag ko gën fanaan ci réew mi lu ne. Moom dafa xam partage.
Yii Tayiru.
Balaa nga koo xam da nga koy laaj lébu yi nga xam ne ci ñoom la wàccoon ci Cap-Vert.
Maa ngi toog.
Lu ma am tubaarkàlla suñ ne aji boo daayi laay gi jot na. Dëgg-dëgg lébu yëpp yëg ko.
Yow tam.
Moo xam ne daal dëgg-dëgg seen bésu maam bi kenn du ko ci man.
Gis nga El Hadj, man damaa ragal nit.
Kon Abdoul Aziz Mbaye maam faam.
El Hadj, man damaa ragal fuul. Waaye barki dem bi ma waree seeti Tayiru ci appel bi foofu fees, damaa xuus.
Dëgg la.
Waaw, Tayiru jar na xuus de. Di fel nit ñi ba yegg ca këram ga ak a baax. Àggali ak kan?
Ñu koy ñaanal Yàlla Serigne Maodo Sy.
Yow tam ñun communicateurs yi. Yii parfum ba jeex
Suñu papa jooju ñu ngi koy ñaanal moom tam. Ndax sama sëriñ la, sama papa la, sama
Baye Cheikh naa leen tey lu neex.
Suñu ñu Suñu.
Baye Cheikh.
Waa suñu.
Waaw kay.
Baye damaa fekk soxnaam su baax ja Mu am lu mu jëflanteeg man bi ma wàccee, xam nga fu ma jëm?
Waaw.
Ci souterrain bi laa dugg.
Da ngaa gëlëm.
Damaa gërëm. Waaye mais ma defee ne ca lay yem de, te yàlla daf may teral.
Da ngaa gërëm.
May génn daje sëriñ Maodo.
Ci boppam.
Billaahi, mu jóge ci jumaa ji.
Waaw.
Mu ne ma Amadou. Ma ne ko macha Allah, lépp mat na. Mu ne ma bu dem mukk ci àddina. Dañ maa dab keroog.
Wallaay.
Keroog bi ñëwee damaa diri saako ceeb bi fay bori.
Ndeysaan.
Tey Serigne Maodo Sy, yàlla na jàmmam yàgg
Léegi daanaka
Si Malick.
ak a baax. Bakka rek dara ma aram loo kumba caam.
jeex na, ñaar rek
Wàccunu nag Assane.
Fa yàlla
Waaye ñun duñ ko may dara.
damay tàggoo, damay dem Màkka, damay tàggoo fii dem Màkka, da ngay
El Hadj, ñun duñ
Wallaay dangay
tàggoo.
ko may dara.
tàggoo, dëgg la.
Ñun duñ ko may dara.
Kuy dem Màkka da ngay tàggoo.
Waaw kay.
Sonn naa ni.
Awa Bambara xaar ñu dëkkoo Sénégal, malien nga may ñu rek, ñun waa Sénégal ñu régler suñu problème.
Ak ku mag ki ci kaw.
Awa bi ci kaw fi mu ne ña nga yàkkamti, may leen ñu rek tuuti rek. Yàgg mi yaa jabaru njaga beeg yëpp, may leen ñu tuuti rek. Awa, t'es pas sénégalaise, t'es malienne.
Soxna Fatou Diagne mu Adja Awa Xuma.
Waaye ko woo wax ko loolu am fit.
Xuma moori maa gën a biraan borom lambi ci
Allo Awa Bambara nga.
Soxna Fatou Diagne, soxna
baafaan.
Kan ci kan ci?
Fatou Diagne mu Adja Awa Xuma. Sama jigéen la moom tam, maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax.
Taf na gémmiñ ba.
Baye Cheikh.
Kooku baax, Sowétas laa ko tudde.
Baye Cheikh. Keroog bi ci Yaasin daje ak Birima. Ci bàmmeelu maalam maamam ba dañu ko ca jëkk.
Waaw, ca xare.
Bu ñu soxee bali bali ci dugg. Maa gànne biraan borom lambi ci mbaafaan. Ak kan?
Xanaa wax dëgg yàlla, ki nga xam ne moo jàppale sénégalais yi di
Wallaay lii neex na.
Awa, may ñu tuuti rek.
Baye Ciss, Baye Ciss, Baye Ciss.
Woo pop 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 pop, c'est mon père.
Waaw, Baye Ciss moom tam ñu ngi koy ñaanal yàlla.
Kooku c'est mon père. Waaw, bàyyi si moom mun nañ la ko bàyyil, garaawul. Waaw, jërëjëf,
Waaw, comme damay dem Màkka,
Bo
merci.
Baye Ciss.
Waaw, jërëjëf.
yu bàyyee ko. Baye Cheikh buñ ko may dara, buñ ko bayee kooku dafa riis. Ëpp naa bay.
Am may moo ko ñëw man di ñëw.
Allez, on va finir cette émission. Bëggoon nañu yendu ak yéen, mais malheureusement mënuñu ko, xaw nañu déborder, il est 11h16. Yow tam ñun wuyu yi, ah nga xam ni bi ñuy dóor boobu génnoo télé, dañoo yàgg ci télé yeeg rajo yi de. Nuyu nañ ñëpp, dañuy woyaan ba woyaan jinne yi. Lu leer laa la wax. Yenn saa yi ngeen dégg ma tudd ay tur yu existé wul, ay jinne laay woyaan ñu may teral. Loolu neex na. Mariem, on t'embrasse très fort. Yaayu Bawol Bawol Omar nekk France ak Cheikha Ndeye Amilo, yaayu Vitou, maamu Aminata Thérèse, elle nous regarde depuis la France. On t'embrasse très fort. Mami Boy, yow itam ñu ngi lay béggee bu baax ak kullu koo xam ne rek kontaan nga ci àndandoo ak ñun ci Yeewu Leen première matinale fii ci Sénégal. Merci Mado et à demain inchallah.
À demain inchallah. Pape Cheikh, di remercier waat bu baax madame Diong Mariem, kooku suñu xaritu xol la, chérie Baneex, donc on lui fait un gros coucou. Également Badou Sakho.
Chéri Mansour, Mansour moom moo tudd bànneex.
Remercier bu baax aussi Badou Sakho, Badou Sakho borom toj Sénégal, ci téléphone yu baaxee moom itam.
Ñun tojuñ de, dañuy tabax toj rek.
Waaw, moom dafa toj nag tubaab fakal la. Waaw, yéen boo leen tollee ci tabax, moom toj na.
Waaw, nuyu Umu Lomb, mu ngi lay nuyu.
Waaw, Oumou Londres aussi maa ngi koy nuyu.
Oumy Ndiaye, Oumy Ndiaye, Ndiaye la sant.
Waaw, d'accord, Oumou Ndiaye bu Londres. Et puis di remercier waa Glam Style, 77 552 39 78. Boo leen ñëwee di ngeen am ci xeetu perruque yi nga xamante ne moom moo mujjee xew.
Mu ngoog. Mamadou Ndiaye, merci et na nga fexe ba bul ñëw suba, à lundi.
Lundi xamante ne jël week-end nii nii nii, lundi incha allah.
Voilà.
Merci beaucoup.
Jeex na, voilà, à lundi, bul ñëw vendredi de.
Jeex na.
El Hadj, ñu ngi lay gërëm bu baax, merci.
Xanaa di ndokkeel rek réew mi yëpp. Di wax ne nag Baye Cheikh, incha allah ci guddi na biir dina am.
Ah.
À partir de 0 heure. Xam naa ragal naa nag dinañu indiwaat Fallou Ngom. Comme dafa xewle le 29.
Ah.
Te nekk nit ku baax koo xam ne kii bu ñu wootee festival yaa salaam kenn du ko ci man. Nu jàppale ko lu nu man. Ragal naa dinaa ci waxtaan ak Maawo. Bu fekkee dinañ ko mën a jàllalewaat, ñu jàllale ko. Di ndokkeel nag Adja Bintu Xuma Jóob.
Gànna may sa bigge mi ci kàngaarloo daaw Fatim Magor biige mbay.
Kenn du moom. Baye Cheikh.
Wallaay.
Baax am na solo.
Gire mbay dem bak fay mbay dem ka baax mbay jóob fari mbay baayam.
Waaye moom day kenn ci man. Sama jigéen, sama xarit. Waaw, dëgg la, ndax léeg-léeg mu yow ma ci place boo xam ne bile suñ ma joxee ñetti morceau, su ma fa fekkee maître tailleur bi du may gar war naa koo teral. Di ndokkeel tam Mamadou Fall bu dan Fall.
Dëgg la. Dan Fall.
Dëgg la, nga ter mu teral la, nga tàbbi ci Mamadou teral la. Nun te nun teranga rek moo noo teñ. Baye Cheikh, loolu laa di nuyu ñëpp, wasalaam.
Lu tax yow doo ma invité na bi?
Doo ñëw.
Doo ma invité na bi, lu tax?
Nga bëgg a changer fonction yi de.
Ah ah. Na biir dañ ci bëgg a ñëw.
Bon, nañu jeexal émission bi léegi, nañu bàyyil antenne bi Eva, ñu régler problème boobu noonu entre nous, d'accord? Allez, merci à tous.
Na biir mbay.
Ñu ngi gërëm bu baax tonton Mac, Mame Ngalla toog mu Serigne Fallou, Babacar Bey, Mass Ndiaye ak équipe yi ñu àndaloon yëpp. Petit moom duñ ko gërëm, yow jaroo gërëm, day toog rek ndeysaan te portable am di WhatsApp. Pape Doudou Thiam, merci. Et puis di nuyu tamit Ndéla, suñu futur jabar, mu ngi nekk Maroc. Voilà. Ahmed comprendra, ñu ngi lay béggee bu baax depuis Nantes, càmmiñal Nafi ak Jamila. Di nuyu sunu xarit yëpp, Kulim Dioum. On vous souhaite une très bonne journée et puis à demain dès 7 heures bu ñu tardewul.